Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen du ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci seetaan bi ngeen seetaan Tektal TV, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxeerlu waral suñ farlu. Tektal TV nag dañuy bëgg di leen indil jotaayu njëriñ lu am solo, waxtaan ak lu mu mën di doon. Tey nag ñu ngi leen indil koo xam nag Abdoulaye Cissé lañ koy wax. Am na Abdoulaye Cissé bu nit ñi xamoon muy revue de presse ci Sud FM, demaat France nekk fa. Pape Alé Niang doon ko roy ba mel na ku koy far romb, te loolu mooy yéene bi. Abdoulaye Cissé boobu ñu jékki-jékki di ko gisaat TFM. Kii nag beneen Abdoulaye Cissé la, dinañ ko laaj fan la cosaanoo yépp ñu xam ko, mais tur bi gën a siiw ci moom mooy Saa Wolof. Saa Wolof nag mën nga def comme nga ne saa noxo, saa njóogu, saa nangam daal. Kon Saa Wolof yaa ngi ci Tektal TV, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, ñu war a waxtaan bu am solo ak lan moo indi Saa Wolof.
Waaw, di ñaan Yàlla mu yaatal suñu dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lis fi wax ñu mën cee jëlee njariñ. Di la nuyu, di nuyu mboolem ñi seetaan, maanaam ay internet yi Tektal.
Tektal TV, surtout waa diaspora bi.
Ñu fas yéene tegtalu tegu ci yoon bay tegtale.
Bay tegtale.
Ok.
Masala. Kon Saa Wolof, ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax a baax a baax. Saa Wolof la ñuy invité. Lan moo indi Saa Wolof, comme saa noxo, comme saa njóogu, comme saa nangam?
Waaw, tur wi turu ndooleen la, mooy lu la dab. Xam nga ngi mel ni sëñ Touba Xaadim Rasul Ahmadou Bamba, xaadim ji da koo dab.
Da koo dab.
Yonent bi it amin ji da koo dab, ak yeneen ak yeneen. Saa Wolof nag Abdoulaye Cissé la, ni ngeen ko xamee.
Abdoulaye Cissé.
Waaye mu jóg di kuy xañtu mboor.
Fu mu cosaanoo? Fu mu cosaanu Abdoulaye Cissé?
Waaw, Cissé yëpp benn lañ. Cissé yi moom lawtan nga ca dem ba Tamale, ca boori Benin wala dem ba Nigéria ak yooyu yëpp genn lañ.
Tamale.
Mooy
Kon li nga wax ci réew mi yëpp doo waa Sénégal?
Déedéet, dama ne.
Ah, ok, waaw.
Xam nga bu ñuy wax l'empire di Ghana. L'empire di Ghana dafa laal une partie de Sénégal, Gànnaar comme Mauritanie. Bu njëkkoon capitale bi di Kumbi Salé. Dem ba laal Bénin, laal Burkina, romb Nigéria, romb fépp, laawaale lawtanu Cissé noonu la yaatoo.
Maa ngi tournage, tournage. Envoyé ma. Ok.
Bu ñuy wax empire di Ghana sax, Ghana actuel bokk ci woon. Mais empire boobu, ki nga xamoon ne moo doon empereur bi, première Tunka, mooy premier roi bi, le Tunka, di Kayamaga Cissé, di suñu maam, bokk ci ñi ñu meññi. Moom maandu gu mu defoon ba marqué temps am moo tax ku mel ni Kwame Nkrumah biñ jotee ñoom seen indépendance. Nee naa la Ghana actuel bokkul woon ci l'empire di Ghana. Moom mu xool ban résistance moo gën a baax ci Afrique, wala bu fi gënoon a maandu, bu gënoon a matale. Xelam dem ci l'empire di Ghana, mu dippee ko Ghana actuel. Ghana moom gële mu ngi tuddoon Côte d'Or, maam Gold Coast. Ghana googu nag nee naa la ka fa njëkk a doon buur di Tunka, Kayamaga Cissé lañ koy wax. Kon Cissé man ko gis mu das fépp.
Mu tas.
Maanaam sant dëkkul fenn waaye am na cosaan. Waaw.
Mais ci région Sénégal yi, fan mooy sa cosaan?
Waaw, laal naa Saalum, ndax man nag mën naa ne maay Sénégal. Ndax sama baay way sama way juru góor, way juróomu góor moom moo di Saalum Saalum sax, juddoo Bawol di colom, nekk colom.
Yaay Sénégal.
Way juróomu jigéen di ab gànjol gànjol ci baay, waaye nekk gànjol gànjol ci yaay, waaye nekk di ceddo, bokk ci garmi Kajoor yi ak Bawal. Maanaam bu doon góor ñu dammeel di ñëw ba léegi di ma mënoon a falu. Kooku mooy sama, moo jur sama way juru góor. Bu nekkee ci sama wàllu yaay, baayam di ab pël, laal jolof jolof, maanaam une partie ci moom sax, lépp du pël, am na ci wolof. Wolof sax ëpp ci moom, mais moom mu laal jolof ba pare laal ci askanu pulaar. Sama yaay way juróomu jigéen nag moom moo di bawol bawol ba noppi. Kon mën naa ne maay Sénégal, ma juddoo Kajoor.
Kon loolu tax nga indi Saa Wolof daal.
Waaw, Saa Wolof gi nag sax tur wi dab ma, ma bokk wax wolof ak xamle di ci di liggéeyal làkk yi. Képp kuy liggéeyal làkk yi rek ab Saa Wolof nga. Waaye tur wi nag mi ngi ma dabe ci càmbal, maanaam ab jeu bu ñu daan def ci benn application njëfekaay boobu di Clubhouse.
Ab jeu. Clubhouse.
Jeu boobu nag ku ñu woo, bu ñu wootee nga wuyu te fekk woowuñ la, da ngay ñàkk. Comme dañ doon woo ko sant Cissé, ku tuddoon Aïssatou Cissé, ma wuyu, yaakaar Abdoulaye Cissé la ñuy wax, daal di ñàkk. Ma wàcc ci kii bi, jubbanti sama tur yi, defaraat ko rek, daal di def Saa Wolof.
Defaat Saa Barkeel.
Saa Wolof gi barkeel nag. Ma daan fa jàngale wolof ak yooyu.
Gars yi di wax Saa Wolof ba Saa Wolof ji moo gën a kii, moo tax wuyoo ko saf na ma lool.
Macha Allah. Kon ndeysaan, sa xel, suma xel day dem ci sëñ Fallou Cissé.
Waaw.
Nekkoon ci RDV.
Waaw, di ko ñaanal, voilà.
Ndeysaan.
Ñu bëri nag dañu yaakaar ne doomam laa, xam naa Arona moom suñ dajee Mbayoo buñ dajee rek ma di ko jox alal ba yàkkamti naa ci di ko gisanteeg moom lool.
Ndeysaan.
Ndax ñu bëri dañu yaakaar ne way juróom moom a jur, waaye nee naa leen sama bàyyi xol la. Moom Baye Fallou, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla xaar àjjana, Yàlla dolli ko kii, ndax du ma fàtte mukk bi may taalif soo jóg ci moom, dajanteeg moom, dem ci moom, ñu boole ñu, mu critiqué ma ne ma non, lii nga def du taalif, nangam nangam, jox ma rendez-vous. Beneen jour ma ñëwaat, bi ma ñëwaatee mu ne ma non, yow di nga réussir ci mbir bi, macha Allah. Mu ne ma lan? Mu ne ma fii ñu bari ñu fi jaaral duñ fi tegaat tànk.
Waaw.
Bi mu ñëwee nag moom ay conseils yu ma jox, ma topp ko, ñu waxtaan, parce que man moom maa xaw a dëgër bopp. Doo ma critiquer rek ma bàyyi li ma yor teg ne déedéet, damay dem ak yow koy ba ci miir bi.
Déedéet, déedéet. Ba mu wóor.
Waaw, soog a kii nag léegi loolu neex ko lool. Gëm googu ma gëm sama bopp ba Yàlla dimbali nañu taalif tamit, ñu ngi ciy sant Yàlla ba mi ñuy suturaal ci côté yu bari.
Ah, ku doon bind lettre taalif de yow la koy yónnee. Boo ci mënuti xam nga loolu rek mu ngi mel ni tey wolof moom yegg nañ ci ñi ci gën a doone xunaab. Xunaab mooy nilaar, ci laa bokk. Gaa yëpp ma man. Waaye yaakaar naa tey boo doon bind lettre, foo fekkul Baye Fall, daanaka Saa Wolof Lañ koy jox.
Saa Wolof lañ koy jox.
Te man maa ci gën a waaye di ñaan Yàlla di wuyoo tur wi daal, ñun li ñuy wuyoo, ñun li ñuy nuyoo daal, wuyoo daal nañ ko niru.
Dañ koy nuru. Te Côté boobu sax li ma ciy sant Yàlla mooy taalifal xalif général de Mouride ba mu photocopier ko ñaar, tamponné ko, kase ko, jël benn jox ma benn, muy ci sëñ Baara, te ma doon taalibeeb sëñ Fàllu.
Doon ko.
Man ndam boobu du ma ko fàtte mukk. Boobu mi ngi samay bagage.
Waaw.
Beneen bi, Babacar Diagne, bi sëñ Saliou jógee àdduna ci saayir, ci ñi mën a toog ci télé bi di wax, ma wax ci bam ne ma ñi fi gën a nekk xale ci nga bokk, moment bi antenne bi gën a sensible nga wax ci lu mën a dégg ci mbirum sëñ Saliou, bu defal ma sama décor bopp, loolu du ma ko fàtte mukk. Ba Babacar Diagne yoon boobu sama dem ak Touba yépp xewal ga ci moom la jóge, sant Yàlla. Beneen bi, sëñ Muntaxa toog, ma taalifal ko ba mit comme mu doonaat xalif général de Mouride, taalif ba ñibbisiwul, foofu la des. Kon sant Yàlla, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Moo tax suñu mission ci taalif, li ñu koy waxee daal, comme li naan bu joxoon lettre buñ ko indi ci ñun la, loolu barke bu suñu borom def la, Yàlla ko kenn pare.
Barke la.
Ñu duggaat nag ci tegtal bi pour faj nit ñi ak seen i jàngoro ak seen i jaaxle par facette la. Demaat ca làmb ja wane ji ko ay côté. Am nañ fu ñu jëm daal. Moo tax léeg-léeg site internet bëgg ñu invité suñu jaar-jaar, li tax ñuy bañ, danoo jàpp ne jafe-jafe yi génnaguñ ci carrément daal, moo tax bëggu gunoo wax li passé, dem ba njëkk soog ci wax nag day gën. Mais Saa Wolof, balaa ñu dugg ci waxtaan bi, dafa am koo xam jàmbaaru Sénégal la, liggéey lu rëy, daj coono yu metti, coono nag yu metti yu ànd ak sa xaalis di ci dem, yu ànd ak tamit ñu bari ñuy jariñ Sénégal. Naam, ñenn ñi am na ci ñoo xam ñu ngi commencé teggi seen tànk fi ñu ko tegoon. Ku ci gis sa bopp rek xamal ne yow la, ku ci gisul rek xamal ne mooy loolu. Mooy Sidy Lamine Niass. Lim liggéey ci Sénégal ba télé boo dem ak rajo boo dem, lu ci ëpp la fa ëpp solo mën nañ jóge ci moom. Léegi nag ku ci gis ne teg nga sa tànk, kon defarwaatal boo xam ne que produit Sidi Lamine nga waroo, bu la ko dara jaral nga soppeeku, nga doon animateur wala journaliste wala waxkat. Continuer mel ni nga meloon, nekkal fi dëgg. Ndax fi mu nekk nii moom affaire yi mënatul équilibré, yamatul quoi, ku ko yemale rek da ngay xaw a doon naa fekk la.
Moom daan na ko wax, nee na équilibre waaw, mais nee na bëggul équilibrisme. Maanaam di jaay ne da ngaa équilibré, damaa invité ñi, damay invité ñii. Waaw, damaa déglu kii, damay déglu. Nit bu nekkee ci dëgg, jox ko dëgg.
Jox ko dëgg mu jeex.
Voilà, bu nekkul ci dëgg yéen nga ne ko nekkoo ci dëgg. Sidi Lamine taxawaay boobu la taxawoon. Di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko ca guyaar yu kawe ya.
Ñaan. Amiin, amiin.
Di ci jaajëfal ku mel ni Baye Babou, ndeysaan dafa bindoon benn taalif bi Sidi wàccee.
Ndeysaan.
Mu jëlaat ko, dàbbaliwaat ko, di doon ko waajale bés bi, ne ma mënumaa gis kenn, fexeel ba waa Walf jotal ma ci. Te buñ ci ne ma yow dong laa nangu ne yaa ma gën a bëgg Sidi.
Ndeysaan.
Moom ci àdduna.
Ci àdduna.
Nee na ma man rek la nangu ne maa ko gën a bëgg Sidi. Xam nga loolu dafa xaw a doy waar.
Dafa xaw a doy waar.
Man ñu bari bu ñuy gis Saa Wolof nañ xam ne Sidi, comme ni Sam Ndiogou mën a taxawee ne Sidi da ko defar.
Da koo defar.
Man mën na maa wax loolu ak ñeneen ak ñeneen.
Ñeneen.
Ku nangoo ku bañ. Xam nga Sidi ay at boo ko amee, lu say at di gën di kii, boo ñemee seetu rek.
ak man.
Seetu nag buñ koy wax mooy seetu bi lay wan lépp, mooy sa ruqus mën a kan. Sidi nag mënoon naa taxaw ci seetu te du rus.
Durus.
Moo tax Baye Babou ca martial bi mu ko def, mi ngi naan ko Sidi dem na dëgg sëngéem. Sidi dem na maandu di baayoo. Sidi dem na justice di jirim. Sidi dem na askan wi nangam. Maam Sidi dem na ñëpp la demal.
Ndeysaan.
Ci nu mu daan taxawoo askan wi ak ci lépp, te di ko teg ci dëgg rek ak lu ko ci mën a fekk fekk ko ci. Loolu nag ñaq du réer mooy li nga xam ne moo ci am solo. Ndax àdduna bi mooy li ngay wax nii sànq, ay jarul sax ngay xaar ba pare wala dara. Jamono ñi war nañ la mën a dalal ngay wax fi nga jaar ak yooyu, ndax dafa am ñeneen ñu muy defar. War nga mën a bind téere, rawat nag bind. Mbir mi du ay français wala yooyu. Bindal ni nga ko kiyee.
Iba Der Thiam kay laa mos a invité, mu wax ma lool, Yàlla na ko Yàlla Xaaral pare ma jàppale la.
Da ngay bind. Man Man mi jot laa amagut. Moo tax bu ku may tëg koo kaso, ma ne leen yéen xamu leen li xew. Man ku may man ci biir ak ci bitti, fu ma mën a nekk, li may def dama koy def. Su ma yeggoon, bu ma nit tegoon kaso yi, li may làq jan dama ci profité, maa ngi war a bind ñetti téere yoo xam ne mi ngi sama bopp bi. Te danga may may te jamono bi aw ma jot gi ndax liggéey bi. Maanaam suñu wàll li ñu war a bay suñu waar ci askan wi, yee leen. Ndax ku mel ni Sidi Lamine ak ñu na ni mel dañ ñoo yee bañ na jar. Loolu ñu def ci ñun nag waruñu ko toogaale. Kon dafay mel ni dañuy wor, ndax dañu ne kenn ku nekk am nga rendez-vous ak histoire. Jaar bi ñu jaar ci kaw suuf nii, du suñ borom moom nekkul ku sawar rek di bind. Daf ñu bind pour ñu ñëw remplir fidèlement li nga xam ne moo tax mu wàcce ñu fi. Soit ñu trahir ko, ñu wor ko, wala ñu def ko ci dëgg. Def ko ci dëgg nag, boo faatoo mu nekkal la fi. Ñu naan nag, mais am na ñoo xam ne ci bésu dëj ba loolu la nit ñi di fàtte, wala sax ñu leen di fàttalikoo lu bon. Suñu jikkoo ñu yar rek ba ñun ku faatu Sénégal da ngay dégg ñu naan dafa neex a dee. Bien sûr boo dee ñu taamu wax lu baax li nga kii, mais li nga bon la it ñu noppi ca. Mais ku ci waxit du dara parce que yaa ko fi def. Loolu mooy dëgg. Mais nañ fexe nekk ci lu baax.
Yow yan ñetti baat yoo xam ne que yii leer na la ci Sidy Lamine nga koo jëlee di ko roy, soit muy fit wala muy wax boo xam ne que da nga koy jàllale, jàpp ne lii Sidy la ko waxoon mu doon téere bu dul deñ, wala nga dégg ko ci jàpp ko ci ay waxtaanam, soit diine ak jamono wala waxtaanu fajar gi wala ay waaraateem wala politique, nga xam ne lii moom Sidy ko waxoon, da nga ko bëgg a jàllalewaat mu beesaat.
Waaw, Sidi day man li ma daan gën a def mooy fajar gi. Amoon nay jamono boobu dugguma ndax dama koo gisee woon comme ku contre Wade. Mais li may gis-gis ne dafa contre Wade, waxtaanu fajaram woowu daawuma ko wuute. Suy nettali bay wax naan borom baa nga cay wax naan, maanaam tey muy nettali, xam nga siira ku dul Sidi Lamine ak sëñ Bas Xelkom rek neexoo ma ci siira, ñaar ñooñu rek ñoo ma ci neex bu ñuy nettali, surtout buñ duggee ci Yusuf.
Ndeysaan. Jaar-jaar yonent bi.
Tax na moom saaru Yusuf mooy saar bi ma gën a neex ci Alxuraan.
Masha Allah.
Te Sidi moom moo tax te nam ko daan nettalee ci nettalin wu rafet. Ba pare ak wolof yi ak saalum saalume gi. Xam nga sëñ Touba du woon saa moom defut saalum, demu fa. Maam Thierno fa la gane jamono, maam Thierno Ibra Faty. Way juróom fa la nekkoon, mais defut saalum. Mais sëñ bi waxeenu saalum saalum daf ko neexoon ba da daan dëkk kii ak ñoom, di tëjoog ñoom rek, di dégg li ñuy wax, di ci bég. Sidi Lamine nag ni mu daan waxee saalum saalum naan duxut ne. Yooyu xam nga saalum saalum day ñambaas, day yokk xalaat mu ne xelaat doonu ne mu ne duxut ne.
Waaw.
Wala mu naan li konoon baat loolu daf may neex.
Dafa neex.
Nga xam ne wolof buñ kii lañ, waaw, daf may neex.
Comme ça Taïb Socé ni muy waxee.
Loolu moo ci kii ba jeexital yooyu laa wax. Waaye Sidi moom dëggu gi rek, maanaam wax dëgg gi ak lu mu ko mën a kutee, moo xam féete na ci moom wala féete wut ci moom wala lu mu war a mën a kii la, day wax li nga xam ne mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Wala maanaam tey du maslaa bañ maasale ko. Mu xool loo xam ne tey par exemple bi muy wax naan suuf su dul jeex si nga xam ne moom la Senghor nakkaal jàngu bi ci biir Dakar ak yooyu, bi mu koy dénoncé, ñu bari dañ naan wala benn nopp jullit yi ak nangam nangam, mais xoolul loolu, day xool li muy dëgg.
Ban masla.
Pourtant boo ko bëggee wax nga jàpp ndaf leen kii, mais boo demee ci groupe de presse am da ngay fekk ne ñooñu ña nga fa, ña nga fay gis seen bopp. Kon daf ko dénoncé en tant que liñ ko jël jox leen ko. Maanaam loolu moo tax mu dénoncé ko. Xam nga lu mel noonu defoon nañ ko fii, parce que loolu état yi ñooy def loolu. Même kilifa diine yi mën nañ ko mën a laaj. Ay jamono Macky Sall ci nguuram defoon nañ ko fi, dagg te laaj wu yaatu jox ko sëñ Sidi Muxtaar. Comme ça mu tëjee ko gémminu ñeneen ñi, buñ nee sëñ Sidi Muxtaar lañ ko daggal coow li dootul kii. Mais Atepa Goudiaby dafa dem ba ci sëñ Sidi Muxtaar nuyu ko, xam na ne sëñ Sidi Muxtaar du jël lu moomut. Mu ne ko daa am suuf suñu def sa tur su nangam, mu ne lan, xool ko daal di koy delloo.
Waaw.
Keroog bi mu ko delloo bari na ñoo xam ne am nañ lu leen naqari trop. Mais Atepa jël na responsabilité am dem. Kon lu mel noonu rek la Sidi doon taxawee.
Masha Allah.
Lépp lu mu fekkee daal loo xam ne ki dana ko wax Te Yàlla tax.
Ak fu mu seen ab danger di ñëw mu teel avertir.
Danger teel koo wax ak li nga xam ne surtout kaawu Seexu Sërif nga xam ne Sénégal waroon nañoo feri nax ci Seydi Lamine. Léegi nii ngay gis ñu jékki-jékki fan yi maa ngi gis gone goo xam ne daanaka judduwut. Jàngi la war a def. Donte ne Yàlla yàgg naa maye, waaye ñu mel noonu des leen daan bu leen mayaan sax des leen daan nëbbu dëbbu ñiy jariñoo seen xam-xam duñ ko teg ci wàllu. Mais li ngay gis yëpp mooy ku ñëw di dóor rek nga koy jàppee. Ce n'est rien contre dara wala nangam, mais ni mu koy defee moo rafetut. Mais nag loolu nag daf ko gisee ci ay mag. Mais Sidi Lamine bi muy jël Seexu Sërif di ñëw fii mu ne leen bu ngeen demee Touba fii gone man leen a taril Alxuraan ci nangam. Tey ñi ngi nii concours yi ñuy teg yëpp ci monde bi waa Sénégal dañuy dem jël ko, rawatina waa Touba.
Firnde bi feeñ. Waa Touba yaa koy waaw.
Tey li mu doon wax yëpp mi ngi fi. Mooy loolu mooy wax dëgg te doo ragal wéet, ndax di nga ñëw da nga néew ñu lay fëgg ni ko Youssou Ndour waxee.
Macha Allah.
Waaw, saay saay yeeg ñi jubul duñ la bëgg, waaye nga sax ca rek.
Ndeysaan.
Arab bi di wax man taraxal baaba wala ja wala.
Macha Allah, comme li nga wax noonu ci Seexu Sarif boobu du ma fàtte mukk, maa ngi nekk ci daara ji, mais Seexu Sarif bu doon tari Faatiha bi xalayim gi benn xalayim gi daf ko jël. Bi mu ko jëlee man damay jàpp ne munu comme ni mu fi ñu ko tegoon dama naan rajo bi moo ko jëlul quoi, mais munu maa gëm ne kooku mokkul Faatiha.
Ah, rajo bee juum.
Waaw loolu, mais si Lamine ni mu amee audace wax no
Loolu mooy yaras. Yaras complexe bu la dabee yow da nga am dëgg sax mais doo xam ne am nga dëgg, da ngay ragal.
Mi ngi noonu parce que boobu dañ koo indi maqaama bu kawe boo xam ne que moom li mu wax bi mu déwlul dëgg man ñemewuma koo critiquer te yaa ko raw.
Waaw waaw, te yaa ko raw.
Léegi si Lamine nag na mu toogee critiquer ko ci kaw coow fekk ko ca tey mu leer ñu xam ne nag wax dëgg Yàlla waa ji du ma fàtte ay yim doon jàng yëpp dama ko ay waxaalu li juloo dim li ma saxtum alay naa xaaloon tax naa laa lësi an tax ay yooyu la doon wax quoi.
Non non, yu bari yu bari noonu la. Wallaay wallaay wallaay. Man mas naa toog Kaolack ci benn cant, benn waay di yor waxtaan wi di wax naan moo tax di wax chiffre 28 naan Touba boo ko arrêté 28 àjjana am na fa garab goo xam ne nii 28 nangam nangam 28 ba ci Touba ba de sëñ Abdoulaye borom dër bii ñuy waxtaane soo arrêté kiyam turam 28 la lay jox. Ki ma dendeel ma ne ko ah fii day fen nag. Mu ne ma ah yow kii nag ñu toog ma ne ko man sëñ Abdoulaye lañ ma tuddee te xam naa ne Abdoulaye 142 la.
Ah nekkul naa ko waxul dëgg sax dañu day fen. Ma ne ko ah boo comprendre.
Léegi yow boo complexé waa ji da nga kii, mais man Yàlla loolu la ma teel a dimbale. Man sa maam ji ma yar ku jigéen ki ab ceddo la, paaleen la, te ci loolu la ma yar. Dëgg lu mën a xew del wax dëgg, même boo doon dee del wax dëgg.
Del wax dëgg.
Sa maam boo ñëwoon tey ñu ne maa def nangam, parce que dafa siiwoon nag, xawoon na influent, nekkoon politicien. Morom bi dañ daan daje ci moom, ñu ñëw dañuy bëgg a indi ay nouvelle may mun a faal.
Sama boobu nu mu tudd? Maymuna Fall.
Ma demoon ci àll bi seetaan Paninza, jamonoy Paninza, far buum gi xoj xoj ni mu doon defee buum yeeg yooyu, may def di sandaamtalu rek ba buum gi xoj ma. Mais bi ma xojee suñ borom dimbale noonu ba maa ko dindil sama bopp. Mais maire yaa ngi doon ñëw quoi, yam ci nii daal mbaa gaañu woo, ma ne waaw, ma noppi daa dem fooy. Maire yi ñëw suñ kër ne Abdou dañ koo fekk muy xaru. Man daal ma ñëw suñ waa kër bi may fooy jee ba ñëw suñ waa kër yëpp sangeem, ma ñëw sa maam woo ma lu la naqari, xam nga rek gone goo xam ne say waajur teel nañoo tàggoo ak yooyu, dañuy yaakaar ne xañ na am lu la metteeg yooyu, lu la metti ci kër gi nangam nangam. Ma ne ko dara, mel ni dara xewut. Sa maam daal di ñëwaat. Mais waa kër gi ba léegi sa maam xam na ma xam, parce que su doon dëgg la damay wax dëgg la wala nangam nangam, xam parce que moo ma yar.
Waaw.
Noonu rek maire bi ki doon wax sama maam ndeke mu ngi woon ci wanag wi noonu génn, waaw kay mi ngi nii. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy jàpp comme xale nga ci biir nit ñi, même buñ ne mi ngi nii pour gën a dëggal seeni wax, yow doo ñemee wax.
Doo ñemee wax.
Ñu ne ma yow kee ne ma xaru, ma ne ma kii ne ma waaw kay mi ngi nii rek, ma ne ko maire da ngay nangam, da ngay fen laa wax quoi.
Waxu dëgg ah ah mais mënu ko waxu dëgg rek.
Rek ñu jóg maire bi non da ngay fen laa ko wax rek. Sama papa gaañu na ndeysaan, sama benn rakku papa gaañu na, jàpp ma dóor di tàmbalee dóor sama maam fekk ne bu ko dóor, li mu wax dëgg la. Bu fekkee ne dafa kee dafa wax lu dul dëgg tamit, lu mu wax lu dul loolu bu ko dóor. Kii bu doon moom la day wax ne moom la, parce que yar na ma ci bu doy dëgg la waxal ne dëgg.
Waaw.
Mais tax bi ma wooyee ci biir ba dégg rek moom am na dafa mere maire bi ci saa si, parce que xam na ne dafa ñëw di gonfler affaire te dama ko wax lu dama ko effectivement ñëw na.
Yaa nekk ci dëgg.
Te dafa ñëw ne nee na ñoom seen paane ndox yi te yoonu wuñu woon ndox booba. Booba fu ñuy wax ci teen benn paa ay mango fa lañ daan, booba ndox amagul Mbuur. Sa maam sax moom politique ba far ndox ñëw ci koñ boobu muy satadoo fi ñuy wax robinet may mun a faal. Mais booba nit ñi dañ daan fóoti ca teen ya, buñ demee yóbbaale seeni paan, yóbbaale fóot mi ak yooyu, buñ noppee dëppaat. Léegi yow am fóot nga yenu yóbbu fóot foofu ba pare, bi ngay dëppaat loo yore doo yoram póot.
Wax dëgg Yàlla.
Yoroo ndox.
Yoroon ndox.
Bu ne suñu paane ndox ya dañ koo tuur daal di daw ñëw sauvé si ko. Ma ne ko maam bi may laaj, ma ne ko maire bi yorul ndox. Ay am póot la yoroon. Bi mu ñëwee wàccewut kii bi sax ndax fekk na moom ma dindi ko ba noppi. Sa maam am lu ko naqari. Mais bi mu waxee kooku wax ma tëb ne soxna si da ngay fet bon kii la ci man habitude dama koy bëgg a dindi sax yenn saa yi dinaay wax ak nit.
Mu jàpp ne yar woo daal.
Nit waxul dëgg wala nangam na parce que tamit mag muy wax lu dul dëgg dafa metti quoi. Te loolu moo bari suñ dëkk bi, da ngay gis mag moo xam ne xam na ne day fen te xam na ne nit ñi xam nañ ne day fen ba noppi mu leen di fen.
Mu kon na defe
Waaw, te loolu day yàq ndaw ñi.
baaxul de waaw.
Loolu baaxul. Loolu la rek maa ngi ciy tuub de.
Doy na waar. Yaa ngi jégalu, waxal la neex sax. Na am teggi nag Ablaye Cissé Saa Wolof. Yow dañoo bëgg a xam comme da yow nga maîtriser wàllum histoire. Histoire Sénégal da nga koy xeeñtu.
Maîtriser wu ma ko de, dama koy xeeñtu.
Léegi dafa am ku tudd benn koo xam ne Pape Alé Niang moo ko invité fan yi, il faut ñu boros ko. Mu tudd Amadou Bamba Sall. Am yu mu wax, wax yi xaw a mel ne jaxase ne xel daal. Te ku ko gis ñëpp dañoo jàpp ne kii dëgg lay wax, ndekete wax ji amaale ne tooñ daal ci ni nga gisee yow.
Waaw.
Maanaam nee na dafa mel ne tubaab yi ñoo créé xalif généraux yi rek ak yooyu. Xeet yooyu daal boo du ci doon ñëwal ci lan nga jàpp ne li mu waxoon lii moom d'accord nga ci wala nga réparer li baaxul li des ñu jàpp ne jag na daal.
Bon, man daal su ma koy seetlu li mu wax, xam nga man lu may bañ. Sénégal dafa war a ubbi xët wu bees. Xët wu bees bi Sénégal war a ubbi, ay tappale waruñoo topp.
Ay tappale waruñoo topp.
Ba muy tëj yaa ngi gis mu naan Macky Sall du ma ko wax kii ndax maa taxawoon ne tagg ko, maa ne woon nangam nangam comme du ma taxawaat. Te pourtant moom ci Macky Sall gis na ca la mu waxee mooy jaay doole geeg ñàkk a jaar yoon gi Sénégal nekk yëpp Macky Sall la.
Réew mi nekk.
Waaye bu muy tëj bañ naa tudd Macky Sall, te pourtant tudd na ñoo xam ne sax da leen a sosal, ñii mu sofal leen. Xam nga sos ak sof dafa am.
Mooy waaw. Lu leen wutale
Beneen bi muy mu jaral ko mu évoqué histoire bay wax sax problème yi nekk ci l'islam. Bon, am na sax fu mu waxee ne liberté d'expression, maanaam l'islam nit ku nekk sa xalaat war nga koy wax. Déedéet, l'islam am na ci yoo xam ne ay texte la, ay wax wax sax da lay génne ci l'islam.
ay texte la ay wax wa
Wax da lay génne ci l'islam.
waaw dëgg ci génn.
Taxawal nii rek ne new koor warta nekk 30 fan, 25 fan la nekk. Bis boo ko gëmee saxal ko wax ko, loolu génne na la ci diine. Taxaw tey loolu dafa bokkaa li nga xam ne moo ci bokkaale daf ciy daal di dugg pour wax ne loolu mu wax dèjà loolu rek day daal di dajji li mu wax. Li Yàlla daganal wala li Yàlla ne lii la toll, wala nga taxaw tey ne julli dootul julli juróom ñeent la wala ñett, yooyu rek dalay génne ci diine.
Di leen génn ci biir.
Boo ñëwaatut ci biir mu ñëwaat ci am histoire bu muy nettali que ne Seydina Alioune tuumaal Seydina Alioune ne dafa tuumaal, voilà, ne dafa tuumaal Sayyidatuna Aïsa.
Réparer lu bon rek la nga ne lii waaw si naa li.
Te déedéet, Seydina Alioune da nga naan dañoo tuumaal Sayyidatuna Aïsa. Seydina Alioune taxawaay ba mu ca taxaw mooy ku mel ku sell ni yonent bi ëpp na ci moom ci gis-gisam muy wéy di nekk ak koo xam ne ñu ngi laam-laame nangam ak nangam. Far Alxuraan ñëw seetal Seydina Aïsa. Seen noonu mën naa am ci loolu la jógee, mais loolu benn la. Beneen bi mu ne xalifa tubaab yi ñoo ko créé te suñ borom non xalifa la rek la wax avant muy wax sax général.
Xalif généraux yi. Xalif la wax.
Suñ borom moom njëkk a wax ne moom mooy wut kuut laay ci kaw suuf muy Seydina Ahmad, moo ko def xalifa mu représenté ko ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xulafaa rashidun yi ñu mel ni Seydina Omar, Seydina Abubakar ak ñi ci topp, loolu xalifa la.
Masha
Am na benn aaya bu mu waxal boppam boo xam ne tey wax na ko fa xalafa baadahum xalfun xulfun jooju mu wax, moom wax na xalifa ñaar te loolu yëpp tubaab bi ñëwagut.
Waaw. Tubaab bi ñëw.
Léegi nag mu ñëw ci dugg nag ci yoon wi nga xam ne ci laa nekk nga nekk ci, wane ne bi sëñ Touba leneen la sëñ Touba waxoon lu bokkut ak lii, maanaam dañoo war sëñ Touba te jaawale moom sëñ Touba ne sëñ Touba dafa waxoon ne maam Thierno la, maanaam sëñ Touba ba muy dem ci géej gi maam Thierno la dénkoon yoon wi, bokkut ak sëñ Touba xam ne dafiy jóge daal ne na ma diw wuutu, loolu mu wax amut te pourtant loolu la wax.
Masha Loolu la
Beneen bi mooy ci foofu ci ngay gisee mooy bi ñu dénkee maam Thierno yoon wi, boobu sëñ Fallou ak sëñ Baara ak sëñ Modou Moustapha ñoo doon ay gone yu ndaw, sëñ Baara sax nekk cëppeen, mu jàngal leen.
sëñ Modou Moustapha ci saay.
Sëñ Modou Moustapha mën nañ ne maam Thierno mooy idolam. Gis nga ba ci lii ñuy wax ibaadu yi naan cëkkal, sol gu mel col gu mel col ko gu mel noonu la maam Thierno daan sol Gu mel noonu it la Moodu Amina daan sol. Sëñ Moodu Moustapha. Lenn it am na muy sëñ Touba ni ko maam Thierno taxaw woon ginnaawam ba kuy wax bi sëñ bi demee géej ci tukki beeg natt bi yëpp moom ngay waxal. Bi sëñ bi wàccee liggéey, da ngay gis ne tubaab beeg naar yi ñëpp dañu jàpp ne maam Thierno mooy seen interlocuteur direct. Kon da nga naan bu tubaab bi doon def xalifa sax, xanaa kon maam Thierno la tubaab bi def xalifa. Parce que ñoom bi ñu demee, sëñ bi dafa wàcc le 16 juin 27, le 25 tubaab bi woo convoqué parce que faaw mu am interlocuteur direct. Moom bi ñu demee ñoom maam Thierno la ñuy waxal. Parce que dañu jàpp ne maam Thierno moo wuutu yeneen kii sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Ana ku kii? Maam Thierno ne leen kii la, joxoñ teg jël loxoom teg ci bopp sëñ Modou Moustapha.
Sëñ Modou
Ne leen kii ya wuutu kii. Maam foofu jataay boobu bi ñu fa jógee ba ñibbisi sax, sëñ Modou naan ko moom dafa yaakaaroon ne moom maam Thierno mooy wuutu sëñ Touba, moom mu defal maam Thierno ni maam Thierno daan defal sëñ Touba. Maam Thierno ne ko nit du wuutu sa baay, wuutu bàyyi jàmbur. Loolu fi nga koy gisee mooy jamono boobu maam Thierno moo fay maam Mor Anta Sali. Xam nga sëñ ki ñuy wax Ibrahima Mbacke, ñu koy wax sëñ Mbacke Kajoor. Rakk la, mooy caatu maam Mor Anta Sali. Moo wàcc liggéey 1908.
Ñoom Cheikh na Mbacke ak sëñ Jili Mbacke ca Darou Khoudoss.
Waaw, moo wàcc 1908.
Fan yii la seen xalif sax wàcc ndeysaan. Waa Mbacke Kajoor.
Waaw, waa Mbacke Kajoor.
Waaw, fan yii la.
Sëñ Mous, non, ki doon xalifa mooy sëñ Moustapha Parcelle.
Non, am na xalif bu wàcc fan yi, ñoom sëñ Jili Mbacke xam na ko, ñi koy ñoo bokkoon daar ak sëñ Cheikh na Mbacke.
Waaw, non, xaj na, mais jamono bi ki nekk xalifa maam Balla ci boppam.
Lii ma wax ni mutul un mois de wala 2 mois, lu bees la.
Est-ce que réellement, en tout cas sëñ ku ñuy wax sëñ Moustapha Parcelle tey mooy wuutu sëñ maam Balla ci kaw suuf moom.
Waaw, kon loolu la xam naa de. Mbacke Kajoor am na ko fa jóge fan.
Waaw, dafa am ko fa jógee. Mais ki ñuy wax sëñ Moustapha Parcelle moom moo wuutu tey, kooku wayjur la ci sëñ Muntaxa.
Waaw.
Maanaam moom tey. Léegi nag sëñ Ibrahima moom bi mu wàccee 8, maam Thierno Ibra Faty, danaa leeralaale dara sax, dafa am benn ka téere bopp maam Mor Anta Sali moo ko donn woon ci maam Balla.
Ci maam.
Maam Balla dañ ko boom, maanaam dañ ko faat. Waa ku doon ñëw di jël alalam, defe ne alal lay jël ak yooyu, boom ko ba pare gis ne ndekete jaafura ji mu yoroon, defe ne xaalis moo ci nekk, ndeke ab kaamil la.
Kaamil.
Kaamil boobu nag nga gis kii daal ne kaamil ba kii Maam Mor Anta Sali dollu woon ca baayam. Sëñ Tuuba doonu na kooki doomu baayam. Foofu sax da ngay gis nit ñi dañoo yaakaar ne maam Thierno, dañu ma wax ne sëñ Touba bi ñuy miraas Maam Mor Anta Sali moom dane kaamil bi lay jël, te fekk dane du moo ko doon noog doomi baayam. Bindu wolof, xam nga gars yi am na ñoo xam ne bu ñu desee dégg wolof, moo tax ñiy wolofal ak a taalif nii dañu war a dégg wolof dëggantaan, di xam wax. Baat boobu rek indir na leen en erreur. Maanaam Kaamil ba Maam Mor Anta Sali doon woon ca baayam.
ko fi. Kaamil ba Doon woon ca baayam.
Sëñ Bamba ko doon moo doomi baayam.
Mook doomi baayam, maanaam du kenn sax.
Voilà, léegi kaamil bi, xam nga maam Mor Anta Sali dafa wàcc. Sëñ Ibrahima Mbacke moomu donn ko. Sëñ Mbacke Kajoor. Ba 8 mu wàccub liggéey. Maam Mor Jaara donn ko. 11 mu wàccub liggéey. Bi mu wàccee liggéey nag, maam sëñ Touba da koo donn, ci lay doog a ne doon bu yëfu sëñ Bamba. Sëñ Bamba jël kaamil boobu moom, au lieu mu donn ko téye ko, mais da koo dénk maam Thierno Ibra Faty.
Maam Thierno Ibra Faty.
Bi sëñ bi wàccee 27 nag, maam Thierno Ibra Faty kon ci lay doog a yilif kaamil bi. Léegi nga xam ne kaamil bi jóge na ci waa kër sëñ Ibrahima yooyu ba nëga ni ci seen loxo la nekk. Parce que bi mu jógee 1944, bi mu jógee 1944 ci maam Thierno, mi ngi delluwaat ci sëñ Abbas, su ma juumul 2021 la duggaat Daaru Muxti. Foofu ngay gisee. Mais pour ma ñëwaat fi mu doon waxee moom ci ne maam Thierno jàpp ne moom moo kii, moom bu tubaab bi doon joxee yoon wi, maanaam tubaab bi ci seen entendement da nga naan sax maam Thierno lañ joxoon yoon wi ñoom, contrairement ak li mu wax, parce que moom lañ désigné, moom lañ laaj, moom mu doog leen a xamal ne kii moo doon baayam. Maanaam sëñ Modou Moussa
gën a selle la mu gën a rafet nga xam ne que kenn ku ne da doon joxe cër bi.
Voilà.
Kii ki mag moom xam ne cër bi nii la war a demee.
Cër bi nii la war a demee. Kon moom li mu wax rek dama koy wax foofu mu dajji ko.
Waaw, mu dajji.
Léegi mu ñëw waxaat ne tarixa 1913 18 Après mu dellusiwaat 22, nga xam ne dem na ba réer ci biir wax. Parce que tubaab mooy wax naan ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Gis nga booy wax lay dëgg.
Waaw.
Yow da ngay nekk en l'aise te da nga koy mën a kii. Gis nga man li may wax ak yow, fekkewu ma ko, mais ni nga koy xamee, xam nga dafa am lu ñuy wax chronologique. Ñu le contraire di anachronologisme. Mooy sooy nettali dara tey, date yi boo ko jëlee rek day wane ne kii wax na dëgg wala waxul dëgg. Xaw bi mu ne waxee ba ne 1913 kan lay wax, ba ne 1918 kan lay wax, mu daal ne mu dellusiwaat 1922. 22 ki mu jublu cee wax te ñemewut a tudd turam, sëñ Babacar la tudd.
Sëñ Babacar Sy.
Voilà. Kon xalifa mi ngi njëkkee ci waa kër Sidi As Malick su ñuy wax li ñuy wax, après mu ñëwaat 27. Maam bu mu nee 20 18 ba ne nangam ak nangam, dafa mel ni kon sëñ Touba dañoo dem ba 1927 sëñ Touba wàccub liggéey ba ñu imposé ñu ko ba pare, imposé ñu sëñ Modou Moustapha ba pare. Après temps bi remonté waat en arrière, jóge waat 27 ba 22, 5 at ginnaaw, doo ko demaat Tiwaawoon. Mu doog a wax ne xalifa doo ko ñëwaat 1922. Déjà foofu réeraat na ciy wax.
Réer na.
Xam nga booy bu ñu lay nettali dara Cheikh Taarif, loo xam ne mi ngi ça date de 200 ans wala 800 ans même, da ngay xool ki ñu koy nettali fan la ko fekkoon. Maanaam tey ma jox la ñu ne xam nga tey ci yoonu murit ñu bari ñu ngi jàppoon ne maam Thierno Ibra Faty 1862 la. Xam nga lu koy dindi?
Lu koy dindi?
Nit mënta dem fu mu juddoowul.
Fu mu juddoo.
1902 ñun ñëpp leer nañu ne maam Thierno Ibra Faty Saalum la juddoo, Porokhane.
Saalum la juddoo, Porokhane.
Te 1902 fekkul maam Mor Anta Sali, fekkul way juróomu jigéen, fekku leen Porokhane. Léegi kañ la leen fa fekk? 1864 jàpp 65. Maanaam 65 boobu, xare bi ñuy wax bataille somb bi ñu re bi ñu làppee Pinet-Laprade, alxames ji mu am ba alxames ba delsee ci la maam Thierno Ibra Faty gane jamono, muy 1865.
1865 moo valable kon.
Moo valable. Te pourtant am na ñoo xam ne même ci njabootam sax bind woon nañ téere sax ba bind ci wane ne 62, mais sunu baay bu baax bi maa ngi koy nuyuwaale, Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Moom ci ay gëstoom bi mu demee ba teg kii bi mu ko waxee Baye Mbaye Guèye bi mu ko waxee kilifa googu bindoon téere ci way juróom, daa ñëwaat xam ne lii Baye Mbaye wax mooy li am.
Baye Mbaye Guèye la,
Nii la demee, mu daal di bi muy defaraat téereem bi di ko moolaat, mu defaat ci dindiwaat app ba mu defoon ne 1862 indi 1865. Xam nga loolu mooy honnêteté intellectuelle. Mais malhonnêteté bu la dalee te amoo nga boole koog ñàkku fit.
Ñàkk fit.
Daf lay dala, maanaam ñi nga xam ne duñ la mën a wax dara, ñemewoo di wax ci ay parabole. Booy wax ak sëñ Babacar, neel sëñ Babacar nangam. Problème bi nag li muy wax naan ay tubaab bi moo fi teg tubaab bi, bu dee li concerné sëñ Modou Moustapha nga bëgg a teg ne tagg sëñ Cheikh Gaynde Fatma xas sëñ Modou Moustapha mënul nekk. Moom xanaa xamul ne Pierre Tellerie, sëñ Modou Moustapha cité na ko en comparaison Dakar fii, mu lëñ bët comme li fi yàgg di am rek, injustice di am, mu ba ko ba mu dem retraite, mu fekkaat ko France, tëgg ko projet, gagné ko sëñ Modou Moustapha.
Macha Allah.
Maanaam Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Moustapha di waajuru sëñ Cheikh Gaynde.
Te yow lu taxawaay bu am, xam nga man su doon wax dara, xam nga fi ñu toll mooy ci dëgg lañ taxaw. Sonko dëgg la, sakkan na lool ginnaaw. Lu ne nit mën na ko cee teg. Mais Sonko dafa am pour ànd ak dëgg.
Dafa am pour ànd.
Sonko day yaakaaru ndaw ñi. Yow mi gisuma fu la Sonko xëyal mbaa fu mu la gontal, du bëtam yu rafet wala nangam. Man dàquma ba ma koy fan. Man bu may fan jigéen laay fan. Yaa ngi nii takk sa bracelet te wóor na ne ak bañ a tax nga takk ko.
Bañ a tax ma takk ko, billaay.
Kon ñu dëggu ñu mel ni yow, bu ñu bëgg lu yomb ba genre yi nga xam ne ñoo toppoon Macky Sall ba am ak moom problème daal ñëwaat baraj luwaat buruux lu duggaat ci biir raddu bi lañ leen di jëlaat, Roq bi lañ leen di faxase, ñu demaat nële may ñu.
Faxas.
Dañoo pare pour defar réew mi, mais dañ leen di teg ci dëgg. Dëgg la nag, boo noonoo ak Macky Sall wala tey ngay xaar ci xalifa yi ñu waxal la dara te waxuñ ko. Man ku toog ba waxaloo ma problème yow la.
Yow.
Boo léegi bu histoire di bind, histoire da lay fàtte.
Di nga xam ne
Xam nga yoon sëñ Touba diggam ak Samba Lawbe Penda. Samba Lawbe Penda, tubaab bi dañu ñëw Sénégal te mi voilà, am na sax fu mu waxee ne foofu moo may yóbbu ne tubaab yi bi ñu demee ñoom ñoo fi teg sëriñ si.
Waaw.
Daal di kii buur yi daal di jël sëriñ si dil ak ñoom. Te au contraire moo am. Xam nga buur yi fi nekkoon, ma wax la Lat Joor bi ñu demee ba faagaagal ko, dañu tegoon benn école bu ñuy wax école des otages. Otage mooy koo jàpp otage.
Waaw.
Sañatut ci boppam dara, nga war koo defloo.
Di ko liggéeyloo tax nga koy jàngal français yu yamamaay wala yu mën a waxee ak yow, communiquer ak yow, pour nga continuer di ko noot. École boobu dañoo jël doomi Lat Joor muy Mbaaxaan, doomi Alburi di Buuna Alburi, Salmon Fall doomi ca Yaasin Joor Galo Gànna bu Bawal, teeñ ca Bawal, ak Maysa Mbay Sall doomi Demba War, ak ñu bari, yóbbu leen ci école boobu, rebaptisé ko. École des otages la tuddoon, ñu rebaptisé ko, tuddee ko école des fils de chef, mooy doomu kilifa yi. Di leen fa jàngal. Biñ leen jàngalee ba noppi, jëlewaat leen fi, yóbbu leen Tunisie, defal leen loolu ñuy wax lavage de cerveau. Fi seen bàyyi yi jiite woon ak yooyu, ñu tas ko, def koy canton, jiiteloo leen ko. Xam nga Mbaaxaan bi ñuy woolu sëñ Touba, woolu ñaareel ba tuuma jëñ tegoon sëñ Touba, te mu ne gaal yi ay arme ñoo ci nekk. Buur Siin moo taxaw seedeel sëñ Touba. Kon léegi weddi na li mu waxoon.
Maam Arona Coumba
Maanaam bu amee ñu fi tubaab bi doon teg, mooy ñi doonoon doomi buur yawoon ci boppam doon bañ.
Doon bañ.
La fexe ba la yóbbu leen lavage, laver seen ay cerveau. Am na nag ñu setul ba jeex.
Am na ñu setul.
Am na nag ñu li cerveau yi setul ba jeex, parce que Samba Laobé Penda ci boppam bi remplacé Albouri avant Buuna, tubaab bi moo ko fi teg. Te nee naa la waar gu ko sëñ Touba waar ci nu mu war a jëflanteeg ñi mu nekkal ak nguur gi, moo tax mu waaru ba mujj topp sëñ Touba. Ba tubaab bi boo demee ci seen rapport sax dañuy taxé Samba Laobé ku ñàkk fayda.
Ku ñàkk
Mais en tout cas ak liñ ko defal yëpp, teewul mu dem toppi sëñ Touba. Léegi nag da nga ciy jàngate ne bi nga gisee ne ñu mel ni Mbaaxaan dañ leen a jàngaloo ji bañ ñëw, ñu jiiteloo leen fi ñu jiiteloo Lat Joor. Ñi àndoon ak Lat Joor dañuy xam ne seen ngor kii tubaab bi la fi nekkal. Tubaab bi mënul rey baayam ba pare jàngale ju jàngaloo ji ko ñëw di ko teg mu di ñu jiite, bu ko jiitee matul lim doon. Ñooñu nag ñoo téye seen bopp. Dajanteeg sëñ Touba di jóg. Ñoom ñu daal di xam ne benn résistance moo fi am jamono bii. Ca ña sëñ Touba convaincre. Waxuma ne ñooñu maam ñi dem laay wax, xam nga réew mi dafa xaw a naqaree waxe. Waxuma ne man booba benn résistance rek, mais dama ne ña dem loolu lañ gis.
Loolu lañ gis.
Daal di dem ànd ak moom, jox ko seen bopp. Moo tax it ba tey lii di xew Touba, nga gis ay nit naan sëñ Touba ba muy sanc yoonam weeg ba muy ñaan sax kenn taxawul naan ko amiin, kenn nangam ak nangam ak nangam, kenn du ci dara. Nañ respecté nit ñi. Sëñ Touba daa woote de, mais ña ko wuy si ay garmi lañ, ay doomi garmi ñi abandonné seen ay poste. Dama lay jox ku mel ni gànkal Maxureeja, ki ñu naan borom ku daw ñaaw, frère Lat Joor la, ak palam ndomba tànkam mi ngi ko doon xaar. Su defoon nanguloon tubaab bi nañuy def, danañ ko jox ci canton yi benn mu jiite ko. Mais dëggal dëgmal sëñ Touba tax mu fàtte lépp. Kooku yow tey bu doon ay action da nga ko cee mën a génne. Nañu respecté nit ñi. Yoon woo xam ne nag ak bañ na ko sos. Ay nit yu dëgër bopp. Parce que buñ dëgërul woon bopp, tubaab bi compal leen. Du da ngay dégg ca làmbaay ñu ne la keroog ca pencum làmbaay kii nu mu tuddee tanoor ab goñ fa la woote di wax pour ñu bàyyi sëñ Bamba di ak a feeñal dàmb. Ñu naan ko ñoo lànk folli sax ndomba tànk gën a yomb ñoo lànk. Feeñal dàmb googu xam nga mooy la.
Mooy lan?
Maanaam dañ lay woo ne la nga bàyyi sëñ Touba.
Bàyyi sëñ Tuubaa.
Bàyyi ko définitivement. Soo nangoo voilà Nga bàyyi ku baax.
Dañ lay woo pour nga bàyyi lu baax daal ak ku baax.
Boo nangoo ñu jox la peñe sukkar, jox la xaalis, nga dem balaxal mada. Soo bañee ñu dugal la, parce que mi ngi mel ni waa fii ñu dugg nii, buñ lay jaarale ci salle bi wax ak yow, nit ñaa ngi gis. Boo bañee dañuy mel ni dañoo téq fetal wala ñu cuuj ak gobar benn paaka ci deret, génn ñëwaat muy siis siit, ñu naan ana ko ci topp, mel ni rey nañ la. Mais loolu ébranlé wu leen. Mais ñooñu nga xam ne loolu ébranlé wu leen, ñu leen di persécuté. Bu ñu leen waree kii ci dëkk, bu ñu waree bay ñu nangu seeni tool, wala bu ñu leen waree jox impôt, seeral impôt bi ba mu gën a seer, loolu yëpp ñu koy sibir ndax sëñ Touba. Yow nga toog tey nekk sëtu sëñ Touba, nekk Touba dëggantaan. Touba mën na titre foncier la, waa d'accord, kañ la ko nekk? Après 2000. Mais ña fa nekk bàyyi seeni bàyyi woon lépp wala seeni maam dem topp sëñ Touba, mais nga xëy suba tey di leen jàppe comme ay, gis nga yoonu murit mbalit, ñi toppoon sëñ Touba mbalit amu ci. Ay garmi ñoo ci nekk, ñu bëgg seen bopp fonk, ñooñu mënuñoo am ay sët yu ñàkk jom.
Macha Allah.
Maanaam bu ñu comprendre yoonu murit, même bu dee dañoo jiite, Jàppee gone yi ñu réew parce que ay nit a ñëw ci yow naa la ñi dañoo réew wala dañoo topp ki nangam ak nangam, yow ba nga koy xoolee nit ñi. Te fekk yow boo diglee képp nit ñi daan def, nga dem a dem ba da ngay làpp nit ñi pour am li nga bëgg. Loolu tamit nañ ko xoolaat. Suñ demee ba ku mel ni Bamba Sall mii di mën a wax nit ñi di ko déglu am ñu koy gëm, taxawaay bi nii jamono bii lañ war a xoolaat.
Lan war a xoolaat.
Te loolu dara waralu ko nag lu may xeetu porte parole yi fi créé wu après. Xam nga porte parole buñ koy xool daanaka ci waa Tiwaawoon lañ ko doon gis ñu koy doxal nag. Sëñ Mansour Sy ba ni sëñ Abdou Aziz Al Amin ñëwee ci porte parole yaa gi, nga gis diggam ak Ablaye Wade ni mu daan demee foofu, même lu mënoon a yàqu mu defar ko ba mu rafet. Mais bi sëñ Baara wàcceeb liggéey, Ablaye Wade ci boppam moo sàkku ci sëñ Baara pour mu doxalee kenn, maam ci la porte parole yaa am. Mais porte parole enjeu bi ci nekk, da ngay dem ba yow li nga ci mën a am sax xalif général mën na koo bañ a am. Nga xam ne day nekk genre privilège boo xam ne tey saytaane mën na cee rax. Moo tax catu yoon wi yëpp ci porte parole lii lay jaarale. Yi fi am yëpp nag, côté tarixa yi fi am yëpp, seen cat yëpp ci porte parole lay kii. Parce que gone gu ndaw ngay gis mu jiite ko wala ku mën a nekk nga gis ko tey muy drainer foule boo xam ne bu ñëwee da nga dem ba sax léegi ku see ziyaare xalif général te demu fa sax mu nekk problème. Bu dee ñun li ñu dal tey nga xam ne yow porte parole boobu fi mu nekk du seen taawu kër. Daanaka ci ñi ko mag boo doon def ordre hiérarchique bala ñuy yegg ci moom mu sori. Mais ña fa demul sax da ngay gis ñu naan lu tax demu fa wala nangam nangam. Parce que mais porte parole rek yoonu murid daan na am porte parole porte parole, mais daawul nekk porte parole permanent.
Day niroog dictature quoi.
Porte parole du jour maanaam mooy far ba bés bi. Sëñ Saaliw a ngi wax nga jottali ko, te ba mu daan wax sax te ngay ràññee le kii bi daawuñ ko jottali. Sëñ Abdoulaye bu daan wax dafa soxla woon ku ko jottali. Léegi da ngay gis toog ak benn koo xam ne sax magam géwal lay nekk, xaj na am njàngam dese naa sori, ngay wax dugg ci aaya yoo xam ne du ci mën a kii ba day diriku du day mën a gag. Yow jottalil koo xam ne lii Abdou Khadir Istixaama déedéet kii moo koy wax sëñ Jiili Alxuraan. Nee na association ànd xeex jottalil ku la dàq wax. Xam nga loolu dafa xaw a kii doy waar quoi, maanaam nit ñëw di la jottalil ba pare te yow li ngay wax moo gën a leer, doo bàyyi nit ñi dégg ko benn yoon.
Nga xaw a doy waar. Mu gën a leer.
Mais damay wax ne xam nga man dëgg gi su ma koy wax di dal ci ku mel ni Bamba Sall parce que dafa tuumaal yoon wi, dama koy wax. Mais même bu amee tamit loo xam ne mi ngi koy wax loo xam ne taar la ci yoon wi tamit, maanaam loo xam ne tey mi ngi, parce que problème mooy Samba Laobé Penda
Lu baax. Waaw, lan la wax ci taar? Ah, kon man la jëru ñuy censurer kéem bi waxam ci.
non wax ah si, parce que mi ngi mel ni daa jël maanaam mbir mi day fukk doon juróom-ñetti fen ak ñaari dëgg.
Ah, kon daal ñu taxañ lépp sànni.
Déedéet, dama taxañ sànni de, fa mu wax ñaari dëgg dama koy souligner wane ni fii ànd naa feek moom.
Ah, waaw. Fan ak fan la?
Fi ma ànd ak moom mooy la mu wax ne par exemple nit ñi daan bañ lu ñaaw, ku mel ni Samba Laobé Penda bu ko sëñ Touba mënee wax super puissance Samba Laobé Penda booba ni démocratie mel nii wala nit ñi ubbeeku nii toluñ noonu, doole ji mu amoon ci réewam Macky Sall amul doole jooju, te sëñ Touba daa wax ak moom waar ko ba mu waaru ba mu mën a sax wan ginnaaw li tubaab bi bëgg ba tubaab yi di ko persécuter.
Bëgg.
Est-ce que xam nga lii ñuy wax naan ay parti sàngam dañuy saaga kilifa yi nangam, mais tubaab yee ko njëkk a wax. Tubaab yi dañ te murid yi lañ ko doon wax, nee na murid yi dañoo insolent, dañuy saaga suñ kilifa yi. Xam nga ñoom ni ñu jàppee woon kilifa yi mooy chef de canton yañ fa teg ak wala ñoom ñi ñu àndal ñooñu lañ koy teg.
Dinu sosal. Ñooy seen kilifa.
Ba pare Bamba Sall waxaat beneen bu gën a rëy, mu ne ñi nekkoon ci taax yi ñëpp la tubaab bi ger daal corrompe wala dara, ba mu des moom ñi nekkoon ci àll bi, maamam ci àll bi la newoon, moo tax bokku ci.
Ger.
Moom bu siiwee, maamam bu siiwee parce que dañ koo tudde Sëñ Tuubaa, maanaam maamam mooy wóolare Maam Mor Anta Sali.
Dina ko tuddee Sëñ Tuubaa.
Maam Mor Anta Sali bi mu jàngee xam-xam, parce que téere yi mag ñi daan nañ laxas ba gànnaar di fa jàngi.
Mais demoon nga bay wax ñaar yu baax xam ne benn bi rek nga wax ko wàccaat ci yu ba
Xam nga maamam fu mu mën a dëkk muy sëñ Bamba Sall moom càlleen, pourtant moom dañ koo jàngal te moom taxawoon na ci beneen jataay ne maamam moo njëkk a wax xaala la xaala rasul ci yone ci Sénégal gi.
Ci Sénégal.
Maam loolu ci caaxaan pour mu rafetal ko bañ a wax ne ay kàcc lu ko gën di ka ah yow sa maam buñ koy xool ay génération ñoom Maam Mor Anta Sali la, te l'islam mi ngi fi dugg neuvième siècle ay 800 nangam, sixième siècle la l'islam wàcc, deux siècles yu teg nangam la am dugg ci suñ dig-digal bi.
Juum na daal. Waaw.
Maa ngi la doon wax sànq l'empire di Ghana bala wax Kaye Maga Cissé, nga xam ne diine ba mu fiy dugg, te diine li muy moom li mu xamul mooy l'islam bi muy dugg nee na arab yi ñoo ko fi indi.
Kon daal foofu juum na daal.
Bon, dinaa ko foofu dafa xaw a nuancé, mais pas arabe yi ñoo ko fi tasaare, loolu la wax. Déedéet, arabe yi dañuy dugg am lanteeg buur yi. Ñun l'islam de cour la ñu am, amuñ l'islam buñ ñu forcé. Xam nga la dugal l'islam Europe mooy force.
Dem forcé leen.
Mu force.
Moo tax ba ñu demee ba mën seen bopp dañoo sànniwaat gaa yi seenub lislaam. Fii nag daa ñëw jaar ci buur yi. Mu ngi mel ni tey Macky Sall nekkoon fi ba 2012 di jaay doole ba 2014 15 16 l'islam dugg fi. Macky Sall tuub doon jullit.
Waaw.
Daal di wocc jaay doole gi mu daan def yépp, ubbi ñi ci kaso bi yépp, ñi jaay tegoon jaay leen doole yépp génne leen. Ressources Sénégal yi mu fexe ba ñoŋal ko.
Yëkkati ko.
Sénégal am ci lu ëpp 50%. Sénégal gën a neex Qatar léegi, nit mënatu fee lekk asaka. Waa léegi est-ce que Macky Sall moom mu nekk jullit ba tax mu bàyyi jukkoom yi ñaaw yooyu, est-ce que soxlaati na muy forcer askan wi ne leen gëm leen l'islam?
Déedéet, day fekk fa mu jaar ba wàcc gi ba nga xam ne oyof na, lijjanti na lu bari, continuer des.
Loolu moo tax l'islam dugg fi ci luñ ñu ko forcé wut. Bi l'islam demee nag ba tàmbalee nekk l'islam confrérique, maanaam ci comme ñenn ñi am na ci ñu gàddu woon jaasi di xeex di gëtën nit ñi, mais boo demee ci fañ doon gëtën nit ñi mais dañoo lànk.
Waaw. Dina lànk.
Boo xoolee diggante séeréer si ak Maba Jaxu da ngay gis kii bi foofu. Parce que voilà, laa ikraha fi diin.
Ba léegi am na fu ami ceddo quoi.
Non, ceddo sax, ceddo du athée, du athéisme, du jaahiliya. Ceddo attitude la. Lat Joor wala buuri Kajoor yëpp amul ku ci doonu jullit. Daaw dem ba xujra kulli biñ ko bëggee destituer, jàkka lañ ko ñaan.
Ah, Lat Joor mujjewul doon jullit.
Lat Joor ab sëriñ la.
Ab sëriñ, ah ok.
Ci wàllu ndayam la faloo. Maba Jaxu miñ naan moo ko tuubal ci daaray maami Lat Joor la jànge alxuraan. Longoor may xaa looloo gën a dee.
Waaw.
Kii nga xam ne sa maama ko jàngal. Voilà, léegi Bamba Sall maamam jooju muy wax, ma delluwaat foofu sax bala may sori.
Waaw, bul fàtte beneen bu baaxam bi des nag.
Voilà, léegi Bamba Sall bu fekkee ne dane maamam dafa nekkoon ca kaw ga moo tax tubaab bi forcé wu ko.
Waaw.
Xam nga dafa boole ñu bari époque daal ne ku dul diw ak diw rek ñëpp a signé. Même li muy wax naan 1896 la ba tey dafa jub juum ci kii bi.
Waaw.
95 la Louis Guillaume Mouttet teg laïcité à la française bi, convoqué mbooleem ñu nekkoon ci dig-digal bi AOF, maanaam ba Côte d'Ivoire, Bénin, Guinée, mbooleem ku fi nekkoon sëriñ bu influent bu ñuy wax, koo xam ne ñu ngi lay tudd di siiw di wax comme noonu mu ko waxee, woo na la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa li tax mu yónni maam Thierno Ibra Faty, jàppe na boppam ne dafa am taxawaay ba pare te jotul lettre. Ajuma jooju ñu wooloo tegal leen ne bàcc ne laïcité à la française baa ngi nii.
Waaw.
Gaa yi xool ko ne lii dëppoowut ak seen diine, duñ ko signé.
Duñ ko signé.
Mu ne leen ah bon, du ngeen ko signé. Doo ko indi nag menace yi mu leen nar a teg. Ñu xool que ne kii da leen nar a écraser. Ñu signé li ñuy wax jàjj ba, maanaam jàng bay dunde, mooy dellu seen dëkk ne waaw, ba pare buñ demee ñoom di doxal seen diine. Waaw waaw, ñàkk pexe. Te loolu maye nañ ko ci l'islam.
Waaw, may
Mais nag histoire, voilà, voilà.
moom seen ku bëgg a yàq lim nar a yàq, bëgg a defar du ko jar, nga mel lu ko àndal pour jëlee ko.
Léegi nag waa loolu nag mi ngi mel ni amaar rek ci koo xam ne tey gëtën nañ la ba nga weddi yàlla. Pourtant ki njëkk a joxe bakkanam jigéen la, muy Sumaya. Daa bañ a na weddi moo tax ñu rey ko. Moo tax Sumaya la ñuy gën a tudd ci ngóora googu, jàmbaare googu mu def. Léegi boo defut lee danañ ñëw nag bu ëllëgee suñuy wax nag ne la ah ba gaa yi waxee dangaa signé woon ngir mucc. Léegi nag foofu nag la maam Thierno ñëwee moom mute ne ko li may wax ndax dana ñëw. Mu ne ko jotut sa lettre, dafa jotul woon sa lettre bay ñëw. Mu ne ko dana ñëw. Mu ne ko ëllëg ci waxtu wi da nga ko fi gis. Mu ne ko yónni woon naa Leclerc, fu ko sama télégramme fekk dana fa taxaw. Xam nga tubaab yi bu ñu masaan a jógee Ndar di ñëw dafa am ay poste yu ñuy romb. Poste bu ñu yegg danañ fa taxaw. Est-ce que kaleen yónni bàyyiwu fi télégramme wala dara? Parce que bu njëkk téléphone comme nii amul woon fu nit ki mën a nekk nga nekk.
Yombul woon.
Léegi mi ngi mel ni rek nga jóge Dakar dem Touba, bi nga rombee Toglu am na benn genre rapide kii, voilà, fi ngay taxaw noonu, nu mel noonu la daan amee.
Rapido. Waaw.
Nga xam ne foofu boo fa demee da ngay taxaw jël, mën nga jokkoo kii wax ak yow. Boo weesoo foofu mën nga demaat te yoofu Bambey ga fa ngay yooferloo. Yooferlu mooy fi ngay campé. Mën naa amaat benn nga ñëwaat ba fi nga bala ngay dugg Mbàkke. Yu mel noonu la woon. Moo taxoon nag mute na ko yónni naa Leclerc, fu ko sama télégramme fekk dana fa taxaw xaar. Bu sëñ Touba ñëwul nag ba ëllëg danañ ko jël si. Ci la maam Thierno ne ko loolu kay bu ci desee, ci la dem àbbu fas ki mu àbbu sax nee na ko fas wu dul tële, wu dul kii. Mu ne ko waxuma la tële waaye du tërëf sax du ko def, ndax yafalum ñetti atang ci sëñ Gumba Sàll.
Moo ko abal fas woowu, ci la ñëw ci sëñ Touba jox ko. Sëñ Touba ñëw wuy si. Bi sëñ Touba ñëwee nag ñu tegal ko lañ tegal gaay yi, moom mu ne lii du ko signé.
Du ko
Ci lañ nag ne ko taxawal procès, mi ngi tàmbali 9 heures, avant 11 heures talañ nañ ko jàll ci leneen. Maanaam dem sànki ko. Kon moom buy wax ba jël voilà, waaw, sànki ko, sànk mooy yow sànk nga ko ba kenn gisu ko rek, parce que mooy sànk nañ ko.
Dem sax dem jéem koo sànki dem wax waaw moo waaw ba pare dem jéem koo sànki daal parce que ñoom ñoo sànku après.
Léegi nag ñëwaat daa ñëwaat. Waaw, non, déedéet, sànk nañ ko parce que problème mooy boobu kenn gisatu ko, moom ñëwatul ci réew mi. Non, baat yi buñ koy ragal du ñàkk taalibe de.
Waaw, buñ koy ragal.
Xam nga baat yi buñ koy ragal.
Damaa doon xarit sëñ Abdou Samad de, te sëñ Abdou Samad moom dañuy waxtaan moom sëñ Soye bu lépp loo xam ne que gis na ne jubadi na ci réew mi rek day taxaw lijjanti loolu ak lu mel noonu parce que li muy defar kenn mënu koo xam nañ ko ñaanal.
Waaw. Moom it buy defar bu mu yàq. Fii la toog naan sëñ bi wolof defee postom boobu ci sëñ Muntaxa, mu naan sëñ Muntaxa yëfi wolof yi sax du ko def. Ma ne ko ah sëñ bi nag danga ñu wax lu wolof di def.
Kan sëñ Abdou Samad moo Walf lu mu bindoon?
Ah waaw, moo ko wax, moo ko wax, maa ko mooy reportage bi al Muntaxa bi ñu defoon sell gi bi ñuy reportage ba dem ci sëñ Abdou Samad, dane yëfi wolof yi sax du ko def.
Waaw, du ko def.
Ma ne ko nag luy yëfi wolof, danga ma wax luy yëfi wolof. Ci laa ne sëñ bi daa juum. Gaa yi ne ma lu tax ma naan sëñ bi daa juum. Làkk yu moom saay sëriñe woo ko, ndaye woo ko, bàyye woo ko, mbattit meeg mboor mi ak làkk wi moom ku ko laal daj saa wolof.
Waaw waaw.
Même boo koy sël bu léegi mu faatu baye boo nga def ko amul problème, ku ko wax dajeeg man. Mais foofu li ma ciy waxee ak yow mooy li waa ji wax dajale sëñ Cheikh Omar Fouti nga xam ne faatu na ca démbi daaw ya, ak sëñ Maba Jaxu Ba nga xam ne jàng ca 67, voilà, ca 67 nga boole leen daal ne ñooñu rek ñoo signé wut.
Waaw. Yaa ngi tolloon ci ba jéem ko sànki waaw.
Mais tolloo ji époque yow loo xam ne boo ko nattee mu mat 50 at ak nit ki. Maanaam sëñ Ahmad Bamba Sall li mu boole, maanaam incohérence yi mu dajale ci mbiram yi moom la ñu teg.
Waaw.
Mais pour ma wax la ne sëñ Touba looloo ko tax, xam nga sëñ Touba mook Cheikh Omar Fouti bokkuñu benn époque buñ daje ba nga naan maanaam ñoo def lii ak def lii.
Ñoo def léegi defuñu lee.
Est-ce que fekkante nañ jamono sax? Fekkante wuñ jamono. Léegi kon nan lañ mën a bokkee toog ci table, kii di signé, kii di nangam nangam? Maanaam da nga dafa passé tellement à côté. Loolu mooy wax te gis nga yoonu murit lépp looy wax lu leen concerné bay boo nga teey, ñoom dañoo bind.
Bay ba nga téye loolu
Xam nga ñi bindut mën nañoo am problème, mais sëñ Tuubaa dafa bind buy génn naan la xarajtu yow ma sabti, nga xam ne loolu fii la ba ci Maam Mor Anta Sali bataille de Somb boo ci doon dem tubaab bi ñoo ko bindal boppam. Ñoom dafa am loo xam ne dañoo bind. Te gis nga li ci neex mooy gis nga histoire boo demoon archive Nantes la ñu bind ci sëñ Tuubaa ak li sëñ Tuubaa bindal boppam day daal di dëppoo ba mën nañ ne 98%.
Day dem
Mais boo ñëwee archive sénégalais ak li sëñ Tuubaa bindal boppam bëgg a mel ni Yàlla ak Yàlla yi.
bëgg a mel
Kon nga xam ne kon tubaab bi dafa bàyyi woon fii loo xam ne daf ñuy noot.
xam naa
Boo ja liiree suñu archive national li ñu wax ci Lat Joor da ngay mere Lat Joor.
da ngay mel
Mais boo demee ba liir li tubaab bi garde nga xam ne rapport militaire la woon, rapport militaire ñoom duñ ko falsifié. Boo amee ñooy gën a respecté ci Sénégal Lat Joor la ak sëñ Tuubaa. Parce que tubaab gis nga yow mi boo ñëwoon bëggoon a salfaañe benn xale bu ndaw nii yaa ko ëpp doole. Moom ma jox ko sama exemple, ma bëgg a ñëw violer benn xale bu ndaw bu jigéen, mu lànk gajji ma nangam nangam ba ma ëpp ko doole yeew ko doog koo violer.
waaw. Ñu ne Saa Wolof violé na waaw.
Mais mu ma dund 10 ans après kenn jàpp ma, may toog di xalaat man ak yow ñu daje di nettali.
Mais yaa ngi sóoraale fi dëkk bi toll nii nga dégg nga naan Saa Wolof violé dañ lay monter ne Saa Wolof violé waaw.
Non non, déglu ma. Waaw, non non, man laa la wax, man laa wax, man waaw nañ monté, amul benn problème.
Ah.
Ñu dajewaat yow tamit nga doon benn mbandaare moo xam ne ñu daje di nettali suñuy jamono daal.
Waaw.
Man bi ma violé ko demaat naa koo xam ne damaa ñëw rek tijji ne ko kaay rek mu daal di aj ku nangu.
Ku nangu.
Ñu toogaat nii di nettali suñu mbandaar yi daal, dem nañ ba 15 ans après.
Waaw.
Est-ce que xam nga damay am respect ci ki nga xam ne bañ na ba foo ko bañ kii ma doog koo dóor écrasé ko doog koo yeew doog a yegg ci moom.
Moom nga gën. Waaw.
Même man bu ma koy nettaliwaat dama koy respecté, te yow mi ma koy nettali da nga koy respecté.
Waaw. Da nga koy respecté
Mais ki nga xam ne bañut foofu moo tax ak bañ am solo.
nag bañ am solo.
Gis nga buñ lay teg lu dul yoon. Jëli Ousmane Sonko lan moo tax tey mu mën a firi agsi ci fii ci xolu Sénégal?
Mu agsi fii ci xolu Sénégal.
Parce que chaque fois lépp lu nit war a bañ da koy bañ ba keroog muy dee. Moo tax njuumte yi gars yi di def yépp ñuy def erreur chaque fois bu ñuy dal ci kawam.
Di mën a dal ci kam mi ngi ci kur waaw aw fit.
Te ba nëga ni mi ngi ci course bi. Xam nga lu ko ci boole? Aw fitam. Ba nëga ni mi ngi ci course bi. Fu ñu mën a laal gars yi laal. Xam nga yow ku mel nii Cheikh Issa Sall nga xam ne moo ko Ousmane Sonko ay promotionnaire lañ.
Waaw.
Jàngandoo xamante moom sax fii la toog di kàccal Ousmane Sonko naan ci moom la Ousmane Sonko jaaroon pour Mansour Faye recevoir ko. Mu dem ba wax loolu.
Wax yooyu dégg naa waaw.
Waa ku mel noonu yow ñu war koo jëlali caution. Bàyyi xel ne DGE daa bañ a jox Ousmane Sonko fiche.
DG ku fa nekk kan la? Candeela.
Candeela.
Candeela fonctionnaire la, du politicien bu nekk APR.
Waaw.
Pourtant Cheikh Issa Sall politicien la, nekk APR, nekk maire.
Nekk maire.
Mais ndegam Candeela moo mën a bañal Ousmane Sonko loolu. Li bañ loo Candeela, bañ loo Issa Sall moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Pourtant Ousmane Sonko daa dugg CDC, ñu jox ko quittance.
Ñu jox ko quittance.
Lan moo muur seeni bët ba ñu jox ko quittance ba pare toppaat ci moom naan ko yónnee nañ ko IC te dañuy fen?
Dëgg.
Fekk na ay dem na ba dem ensemble ba def déclaration pare war fa naaw dem na Dubaï. Ñoom kan lañ gis?
Dem na
Gisuñ kenn.
Mais
Te loolu noonu bu réew mi taxawee taxawaay, parce que Ousmane Sonko newoon na waa réew mi nag candidature am ci ñoom lay des. Ba fi ne nii amul fenn fu yoon mën a jaar ba dindi ko ci.
Waaw. Ba
Imaginel lii Sénat defoon, maanaam ne waa IG jox leen Ousmane Sonko fiis, su doon ca ëllëg sa wàcce wuñu Doudou Ndir, xam nga lu mënoon a am?
fisam. Waaw.
Doudou Ndir defar ay propre fiisam jox ko Ousmane Sonko.
Waaw.
Mais tey conseil constitutionnel, imaginel maanaam li ñuy wax option wu député yi, 13 députés, Ousmane Sonko 13 députés signeel ko, mu jël fiis moom produiral ko boppam, 6 députés, 13 députés yi signé ko, mu boole ko ak quittance bële nga xam ne waa CDC jox nañ ko ko, tapp ci jox ko conseil constitutionnel.
Waaw. Waaw.
Faaw conseil constitutionnel statuer ci loolu, te su ci statuer ñoom ñoo am pour ku ñuy bàyyiloo ak ku ñuy nangam, parce que Ousmane Sonko jox na leen 9 pièces yëpp.
Ñëpp pièces yëpp.
Parce que pièces yi mooy bu fekkee ne waa ji signature yi lañ soxla, est-ce que signature yi wala fiche yi mooy jëmmal nit ki? Signature yi lañ soxla te 13 députés yi signé nañ ci benn affaire, jox nañ la benn fiche buñ signé, moo xam fiche bi ñëlee la ko jox wala nangam.
Signé na.
Kon conseil constitutionnel mën na cee statuer. Gis nga kon fi ma lay wax nii ba nëga ni Ousmane Sonko mi ngi ci biir combat bi,
Mi ngi ci biir combat bi te loolu fit ak jub ak dëggu.
moo ko may. Waaw.
Non, parce que yëpp dafa mel ne bokkuñu de fit ak jub ak dëggu.
Waaw, maanaam nag yépp nag aw fit da koy dooleel, da koy mottali.
Mottali.
Mën ngaa am dëgg, boo amul fit doo ko mën a expliquer.
Dinaa ñëwaat ci mbiru Ousmane Sonko, mais comme yow da nga doon nitu histoire, Sénégal kañ la tudd Sénégal ak lan moo tax ñenn ñi naan sunu gaal, tamit am na ñuy wax sax Sénégal xaw ma.
San xanaak san gaal.
Waaw waaw waaw.
Xam nga Sénégal mag ñi fi nekkoon xamuñ ko.
Ak bi mu tuddagul Sénégal nu mu tuddoon?
Waaw kay, xam nga lu fi amoon? Jolof moo fi amoon, Siin, Saalum ak yu demee noonu. Laata boobu mën nga ne l'empire di Ghana, te l'empire di Ghana sax am na ci mboor luy wane ne laalu du woon, surtout feelee wolof nekkoon, laalu ko woon. Mais lu ñu mën a wax rek mooy l'empire di Ghana comme mi ngi woon biir Sénégal, Sénégal la woon, Mauritanie ak Gànnaar.
Waaw.
Xam nga baatu gànnaar bi sax ci Ghana la bawoo.
Baatu Gànnaar.
Ndax li tax sànq wax naa la ko, nee naa la jëmmi gànnaar gi Kwame Nkrumah moo ko dippee, parce que dafa gis ne résistance bi gënoon a mag ci Afrique ci wet gi mooy résistance su Ghana.
Waaw. Waaw. Gana.
Moom mu jël seen indépendance daal di ñëw jël Ghana actuel tuddee ko Ghana. Kon loolu benn la. L'empire du Ghana bi mu tasee, Sangaay ñëw tegaat fi l'empire du Mali it noonu. L'empire bi Mali jeexee nag la Jolof beru moom it daal di tegaat nekk Jolof. Jolof googu nag dàmbale fii yëpp. Kajoor ab laman a fa nekkoon ku ñuy wax Déthié fu Njoogu, ba yegsi ci Déthié fu Njoogu mooy dernier laman. Laman bi nekkoon Bawal moom lañ doon wax Ñoxor Njaay.
Ñoxor Njaay.
Léegi nag comme léegi Jolof depuis 1300 ca Njaajaan, laata Njaajaan am na ñu fa doon falu ñu sant Mbeng ak ñeneen, mais bi yegsee ci Njaajaan ci la leen Njaayaan càmbale. Njaajaan nag doonoon ko amum xel ak yu demee. Am na sax ñuy tooñ histoire naan Njaajaan moo créé wolof wala nangam, naan Njaajaan wolof ci pël la jógee wala nangam nag yooyu dana am yeneen yu ko démontré, mais émission bi tey taxut.
Waaw. Na waaw.
Mais bi ñu yegsee ci Njaajaan muy jub ba surtout Njaajaan bi ñuy wax Lelli Fuli Fàkk nekk ci Jolof tàmbalee def yëfu dictateur comme yi ngay gis nii, ay gone yu ndaw, parce que dañ leen daan jox galak. Gone yi di yóbbu galak bi mooy ñoom Amari Ngoone Sabel, ay ñii 19 ans, 17 ans, 20 ans, 22 ans, mat 700 et quelque. Biñ koy yóbbu galak gi mu bañ leen a faale, téye leen fa seen këmbi suuf yi ñu yoroon ak la ñu yoroon ci alal. Bu dee Bawal ñu yoroon ay xànc guy ak yeneen xeeti kii daal moom lañ doon joxe comme impôt. Mu kii leen fa ayu bis, gone yi maar ku mel ni Amari na nañ dem, ñu bënn saako yi sotti dem seen yoon. Bi mu laajtee ñu ne ko gone yi daal kii nañ fi ba abandonné, daw nañ dem nañ. Am na ku ca gën a réew nag saaga na la sax, mooy ñi ñuy wax waa kër ñàkk jàmm. Moom mu takk fasam dem di leen dab. Bi mu leen dabee suñ comme gone yu amoon taxawaay lañ am fit ak yooyu, ñu xeex ak moom rey ko. Kenn war ci fas yi rëppatal ñëw wax si xibaar bi Déthié fa Njoogu muy laman, moom gouverneur la, ma nga fa.
Ci la nag dajale Kajoor ne leen moomeel gi doxoon suñ diggante ak Jolof, gone yi dammal nañu ko, mooy li indi baatu dammeel. Léegi nag moom mi nekkoon gouverneur, moom mujj nekk président. Moo léegi nag ñoom ñu jël ko tuddee ko dammeel, damm ak moomeel.
Damm ak moomeel, ok.
Waaw, mais moom nag nguuram yàggut, 6 jours la.
6 jours.
Waaw.
Dafa dee wala après?
De waaw, dafa dee. Ndax festivité yi mu doon defal gone yooyu ngir di leen waajal feet, ci la woon nag rëcc.
Ci 6 jours.
Tige ji moo ñu ko takkoon ci lu mel ni jën moo ko doon ëpp, lu mel ni peeru garab wala xeer yooyu yu ndaw ci lañ daan takk yooyu. Comme nag bi dafa am doole nag, bi mu kiyee rek mu féq, looloo ko dal ci bopp bi mu dee. 6 jours.
6 jours.
Moom nag amoon na doom yu mag, Amari Ngoone Sabel, waaye Kajoor ne déedéet, ñii demuñ, gone yi yóbbu woon ba damu moomeel gi, bu amee kuy falu ñoom ñooy falu, ci lañ fal Amari, fal ko dammeel. Waaye nijaayam Ñoxor Njaay falu ca Bawal.
Bawol.
Léegi nag moom it ay at lañ ci teg mu faatu. Waa Bawal booleel ko ci teeñ gi.
Mu faatu.
Kon Sénégal biñ ko commencé di wax du lu yàgg. Lu ne nag nit danga koy wax ak yooyu, mais ci suñu territoire bi xamuñu woon Sénégal. Moo xoolee Sénégal sax ak Mali ak yooyu, da ngay gis ñu naan la République du Sénégal. Doo dégg ñu wax République sénégalaise, pourtant da nga naan République française. Kon am na baat boobu di boobu am na la République française du Sénégal ngay gën a gis. Maanaam ñun moomaguñu suñ bopp ba ci nit ñuy wooye rek da ciy daal di wane ne France daf ñoo njett ba nëgëni. Léegi nag man pour man li dox suñ digganteeg France na ko gone yi dammee woon moomeel ga, gone yi léegi damm nañ ko.
Waaw. Gone yi léegi dem nañu kañ?
Non, bés lay xaar, réew mi soppiku na ba pare.
Mars 2021. Mais dafa réew mi soppi na ko, dafa am xalaat boo wax boo xam ne tamit jàpp naa ne mën na indi jàmm, te xaw ma tamit nit yi dinañ ko nangoom déet quoi. Da nga ne comme Ousmane Sonko fii Macky Sall ŋànk bu daggul mu continuer ak li mën a yàqal réew mi, da nga indi beneen genre plan B ne est-ce que duñ jël def genre alternance boo xam ne que dañuy jiital kenn comme Ousmane Sonko comme ne kooku la ba léegi dañuy jàpp ne day doon candidat quoi, mais bu doon bu pour bu ko jaralee ba mu ëpp boobu bu kooku bu faloo un an la war a def. Ñaari 6 mois, benn bi day defar justice, benn bi mu defar lii, après mu jeex nag ñu defaat élection yoo xam ne que kii la.
Non, loolu ba ma koy wax dafa yàgg de. Ba ma koy wax opposition bi laa ko doon wax bay nekk F24.
Opposition bi.
Ma ne woon dañuy def sama tur sax laa ko joxoon, plan de Saa Wolof pour l'opposition. Ma ne opposition bi ñoo war a seeti Ousmane Sonko, proposé ko, moom mu proposé candidat buy jógee ci moom wala moom kum tànn, parce que doole ji nag ci moom la nekk.
Waaw. Waaw. Macha Allah.
Ba waa 2000 bi ñoom dans su ko demee di wax yeeg Ablaye Wade, parce que dañoo dem ba xam ne Ablaye Wade moo leen ëpp doole, moo yor doole ji, nit du rëy.
Moo yor doole ji.
Parce que li kiy xeex ba yegg fii, boo ko xeexoon amaana duñ ko tudd, yaa ko njëkk a politique fuuf.
Waaw.
Kon bu yegsee bañ teg ko, kon bu boobaa dama ne woon maanaam plan boobu opposition bi dañuy tànn kenn, mais kooku day wax ci honneur am lay wax ne benn at lay def. At moom lañ cay def mooy 6 mois yi dañuy ànd xalaat waa réew mi, ñu def justice ak xool démocratie bi gën a lot, bi gën a mat ci moo xam ñu jël bu Norvège wala ñu jël bu Suisse wala bu mën a doon, méngale ko ak suñu mbatti, maanaam suñuy baax, maanaam restaurer état de droit, séparation de pouvoir am, maanaam lépp luy justice daal danañ ko xool jooyanti ko ci, parce que suñu justice lu bari baax na ci, mais danañ xool luñ jooyantee ba nga xam ne day autonome complètement, defaale li ñuy wax bulletin unique, parce que bulletin unique mi mel ni bulletin bu nekk di la coûter 10 dërëm, nga am 15 candidats, maanaam bulletin boo teg rek am nga 10 dërëm, fukki candidat ak juróom, seen benn bulletin bu nekk day nekk 750.
Waaw. Ñu teg ko ci yoon.
Au lieu mu nekk 750, boo ko defee bulletin unique 10 dërëm lay doon benn, kon moo gën a économique.
700. 10 dërëm lay
Ma ne loolu ñu boole waale ko ci, mais comme 2024 lañ nekk février, même février 2025 kooku day jeexal. Bu ñu demee ba desee 3 mois nag, ñoom ñu dem campagne yi, Ousmane Sonko, Bougane, ku mu mën a doon nga convaincre askan wi.
Kooku day jeexal. Kenn ku ne demal sa yoon.
Suñ la falee da ngay 25 février nga prêter serment, mu commencé 5 5 2025 30 35 40, muy doon deux mandats yoo xam ne bu ci nekk 5 ans lay nekk.
Waaw. 5 5. Dem nga xam kenn dootu ko yàqati daal.
Lii laa waxoon, opposition bi dégguñu ma ba far ñu yegg ci foo xam ne nag leneen loo xam ne maa ko waxoon waa Pastef, ma ne leen Macky Sall leen nay mën a tax mu bàyyi Sonko mooy ngeen def de telle sorte que mu gàllankoor Sonko ak bañ koo gàllankoor yam ci moom, te bañ koo gàllankoor sax gën ci moom, boobaa dana ko bàyyi.
Lii nga wax. Yem ci moom. Gën ci moom.
Loolu mooy li nga fi gis nii. Moo tax du ma wax plan B, mais option laay wax, option A plus.
Option. Waaw.
Xam nga Sonko mooy option A, Diomaye mooy plus.
Waaw, plus. Waaw.
Te plus su ma la waxee mooy dolli. Xam nga Ousmane Sonko, sànq ñu ngi ciy waxtaan ci suuf, ma ne la mën naa dem élection, am na koo xam ne yàgg naa weranteeg Saa Wolof. Saa Wolof naan ko Ousmane Sonko mooy candidat, ma ko du moom, amul expérience, moo nangam Adji Sarr, moo nangam nangam, ba affaire yi leer. Leer na ci moom nii, mais ba léegi mi ngi ñeeg.
Mi ngi ñeeg ndax gàccee ko topp.
Waaw, du ko yàggaale ba mu, te loolu nag baaxut, loolu moo daloon Iblis. Ñeeg baaxut. Gis nga boo demee jàpp dara ba gis découvrir ne li nga jàppoon du dëgg, da nga koy bàyyi. Mooy li nga wax sànq bi nga la bàyyi Fallou Cissé di waxal wala yu demee noonu.
Fallou Cissé.
Nit da ngay neex a waxal, xam ne nit rek nga.
Da ngay neex a wax.
Ñeeg googu nag day dal nit, moom la ñuy wax narcissiste. Kum dal da nga ko war a bàyyi.
Boo xoolee comme li nga wax neutre yi, seetlu nga temps yi estateetul.
Waaw, neutre yi, waaw, ñi ngay dégg naan ay neutre lañ, ñëpp foofu lañ dëkk.
Waaw, temps yi estateetul.
Ñooñu nag suñ demee ci élection mën nañoo voteel keneen ku dul Sonko. Waaye bis bu option A plus demee, Sonko tey mënoon nañoo dem ci élection yii ñu jëm, mu dem am 51% wala 52%, jël Diomaye A plus, Diomaye ñëw am 57%.
57%.
Parce que ñi waroon a voteel Sonko ñëpp danañ voteel Diomaye, mais dana am ñeneen ñoo xam ne sax naruñu woon a voteel Sonko te danañ voteel Diomaye.
Dina voté Diomaye.
Te bis boobu man ma ne waatee Diomaye ba ne andiwoo ko, ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye tey Sonko joxoñ ko wala mu joxoñ Abdou Aziz kii Habib Sy.
Cheikh Tidiane
Ma jox exemple Cheikh Tidiane Dièye, man bokk naa ci ñi nga xam ne non, man système ak yooyu, gis nga nit ki, man Abdoulaye dama gëm ne tey ñi ngi naan ko ci système, mais lim xeex ci système bi du jeex du xaaj.
Habib Sy. Habib Sy boobu du nitu système doola. Du jeex du xaaj.
Parce que bari na yoo xam ne nii surtout suñu rupture ak France, jëlee seeni base militaire ñu moomaat loolu bu doon dindi système bi lan la?
Dàq leen.
Système bi daawul doxee noonu, système bi France daf ñoo kii. Xam nga fan yi sax maa ngi dégg ñu doon wax tirailleurs Sénégal, ma andil la ci.
Waaw.
Troupe française la ko Faidherbe bu tuddee woon bi mu koy teg 1857. Ar tiir ñooñu noonu, troupe française boobu ñoo xeex ak Damel Makoddu ba gañe ko. Ay sénégalais lañ jëloon ñu ñuy jàkkaarloo ki sénégalais ba gañe ko. Est-ce que xam nga même troupe française boobu ñoo jël si woon Sëñ Touba sànki ko?
Même troupe bi.
Même troupe bi ginnaaw bi lañ ko ñëwaat daal di mujj tubaat mu tuddaat beneen troupe armée française. Est-ce que xam nga même troupe boobu moom la ñu ànd ak ay sénégalais ak ay ivoiriens ak yooyu, ñoom ñu xeex ak Algérie jémbal fu.
Non, lu doy na waar.
Même kii la, gis nga ci lañ dem ba dem nañ ba biñ moomee suñ bopp. Est-ce que xam nga ba sous Senghor ak Abdou Diouf pour ñu fal la général wala colonel yenn yi nii faaw nga nekk Saint-Cyrien, faaw nga jaar France Saint-Cyr. Abdoulaye Wade moo dagg, moo indi rupture boobu.
Loolu.
Waaw, ñi nga xam ne tey ñoo jàngee ENOA wala nangam nangam commencé mën a nekk ay colonel wala nekk général. Kon da ngay gis ne système bi kon Wade xeex na ci li mu war a mën a xeex, donte ne xeeb naa lim ci xeex yëpp nag, xeeb naa ko trop.
Abdoulaye Waaw. Waaw.
Kon problème bi kon tey même bu doon Habib Sy, man Habib Sy du sama option, man pour man Cheikh Tidiane Dièye laa gën a gis. Bu demoon ba te loolu sax man problème bi mooy damay joxe proposition, mais li may wax mooy Ousmane Sonko ci boppam mooy A moo war a dem, mais damaa wax ne lay tax Macky Sall xam ne yëpp benn lay doon ci moom, amatul issue de sortie.
Léegi boo doon comparé. Mooy doon candidat. Moo war a dem.
Xam nga lan la war a def?
Waaw.
Fexee def tëral mbir mi ci yoon, mu xaw a wàññi dégâts yi ko nar a dal ëllëg. Mais dugg na ci pax mi ba pare.
Dugg nañu ko.
Foofu laay waxee, moo tax ma ne buñ ne la woon Diomaye la wala nga taxaw gàllankoor Diomaye, xam nga maa ngi la woon A plus ci Diomaye, option A plus, mais A plus 1 mën naa ñëw muy Dièye, te Dièye dafa renoncé wu ne moom bàyyi na candidature am parce que Ousmane Sonko tax moom mu renoncé wu ci candidature am.
Cheikh Tidiane Dièye ku neex a ñeme la moom.
Teel koo wax avant bi mu ko defee dama koo woo.
Kii tamit bu ko gaa yi fàtte de, ku baax la de, ki wax yu am solo yi waaye Tahirou Sarr.
Non, Tahirou bokk na ak moom fu ñu dajee, mais dafa am politique am, dafa am lu man bokk naa ci ñi waroon na sax ànd ak moom, te lu bari neex na ma ci moom, mais dafa am pour des raisons yeneen yoo xam ne dafa ci am loo xam ne ànduma ci quoi, parce que man suis pas nationaliste de trop, panafricain la.
Ah. Bokk.
Foofu lañ xaw a pas panafricain sax comme Cheikh Tidiane Gadio yooyu, mais Afrique sama africanité dafay primer ci lépp.
Panafricain wute daal.
Donte na nag man dama gëm ne feek demuñ ba boole lépp, kenn ku nekk da nga war a xam sa bopp. Man dama gëm ne sax waa Dakar, ki fi juddoo Dakar ak yooyu mën naa bañ a yem ak ku jóge Jurbel ñëw fii, donte ñun ñëpp ci mel réew lañ nekk. Mi ngi mel ne li am Gorée rek, ñi nekk Gorée suñuy fay 50, te yow boo demee war a jéggi fay 300.
Fay lu ëpp.
Loolu dafa war a am ci dëkk quoi. Moo tax foofu xaw naa faa kii ak moom. Mais bu may wax Cheikh Tidiane Dièye bi mu defee loolu renoncé wu, dama ko woo ne ko docteur Dièye, mu ne am ne ko bu ma doon yow da ngay jël fiis, parce que yow war nga bokk ci solution yi Sonko mën a am ëllëg. Man yii yëpp dama ko gisoon wax ko ay nit, te ni may demee bon jàpp naa ne nag le fait que mu nekk sama xel Loo ne bu ma doon buur def ko, ma ngi ca xelam buur.
Wax nga ko avant.
Maanaam ñi ma ëpp xam-xam fuuf ñoo nekk biir Pastef, pourquoi pas que ne ñoom xamuñ ko woon. Mais stratégie de su ko wax ci rajo. Comme xas na ba jóg, fii lañ yegg si, mën na nekk, parce que suñ ko teeloon a xam, mën naa am naga nii jéey utal nañ koy dossier, mën naa am joomaay wutaloon nañ ko dossier yu koy gàllankoor, mais wutal nañ ko ay dossier, mais benn mënu ko cee gàllankoor.
Des ko wax ci
Gis nga affaire fi mu nekk, moo tax problème bi mooy ci plan A bi la Macky di mujj.
Ci lay mujj.
Mënul ci Sonko, ah loolu laa yaakaar, parce que jàpp naa ne Macky Sall am na xel.
Bàyyi Sonko mu dem. Comme daal kaani gi weex na daal, weex na xatt ak yëpp weex na rek.
Waaw, gëmmu guux rek.
Waaw,
Man li ma gëm mooy na gëmmu guux rek, gore daal.
na gëm gox rek.
Waaw, loolu moo fi de.
Mais léegi bu ñu bëggee forcer nag ak lu ñu mën di indi ci lu indi jàmm, ñu ne duñ dégg loolu, lan moo mën, lan la mën a jur?
Waaw, waa réew mi ñoo war a jël seen responsabilité, te loolu yomb na. Réew mi yëpp xam nañ ne Macky Sall fii mu nekk tey nekkatul l'homme qu'il nous faut, mësu koo nekk sax. Jaay doole nag koo ëpp doole. Réew mi doole ji nit ñee ko yor. Xëy képp wàcc ba ci màggat ñi ku mus ñi wàcc génnandoo ne du ñu dellu suñuy kër te Macky tekkiwul ndomba tànkam wala deful nangam ak nangam. Suñ ko defoon léegi 1 million ci kii bi yu génn Ndakaaru ne duñ delluwaat seen kii, 500 000 génn fële ci Jurbel ak Touba.
Mais lacrymogène la gars yi ñemewul.
Non, dañ dul taal, bu boobaa duñ taal. Déggoo li ma la wax, 1 million.
Nii loo ma sox sañ ñu ko def, sañ nañ lu ko raw de.
Déedéet, non, jaay doole ko ëpp doole. Takk der yi ñaata lañ? Ñu ngi doon naan ay 25 000, bon bëgguma tudd sax effectif bi, mais 1 million de sénégalais yu génn taxaw ne duñ dellu seeni kër, ñoom sax dañuy mujj ànd ci ñooñu far. Maa la wax loolu, te jarul sax xoolal, jarul sax sol lu xonq bu boobaa, lu weex tàll sax mën nga koo sol ko.
Mais Sénégal mënul xeex. Sénégalais leen naa la wax bu car rapide bi taxawee ne Grand Yoff nit ñëpp jëm Patte d'Oie, car rapide bi ne leen Grand Yoff laa yem, da am ñu passe Grand Yoff dem fële kiiwaat, mënuñoo xeex xeexu mbooloo quoi.
Déedéet, non, gis nga déedéet, axa kay, gis nga du ma topp diw. Fa ngeen jëm a soriwut. Macky Sall fi ñu jëm ak moom a soriwut, mais bu doon 3 at daa dox suñ digganteeg élection yi, nit ñi réglé nañ ko bu yàgg. Sénégal bàyyil xel ne am na combat yu bëri yu mu régleel boppam, te waa ji ñëpp xam nañ ne day jaay doole, ñëpp xam nañ ne dootul nit ku ñu mën a defal lu baax.
Day jaay doole.
Léegi nag wala mu ñun moom sénégalais moo dul mën a am dara ci wax ju neex di saaga pour di ko am.
Di saaga pour am.
Maanaam nga waroon a wax ak sa doom léegi ne ko jógal fii wax ak moom comme ni ñuy def ni, gis nga ñu ngi nii taxaw di kii, nga mën a wax ak ñoom wax ju neex, jarul la nga leen di saaga di ko wax.
Waaw, jaru ko.
Mais boo demee bas man leen a saaga di kii, doo leen dóor, saaga nga leen di def, doo leen dóor pour am ko. Soo mënee dóor, doo rey pour am ko. Sénégalais pour man mooy askan wi gën a civilisé, yi gën a civilisé te nekk na xel ci lañ bokk.
Te neex a nekkal.
Parce que lii ñu Macky Sall dundal yépp, xoolal Macky Sall, maa ngi ko gis keroog bi ñuy wax ci waxu seen kiiwu sécurité boobu ñu doon wax, mu naan waaw ci wàllu coup d'état yi demee noonu.
Waaw.
Ma ne ko yow ndax yaa ngi dégg sa bopp, mu war ko xeex ba nangam ak nangam yooyu, mais coup d'état institutionnel moo gën a bon. Mais ñu coup d'état fii, cinq pays yi fi coup d'état ba ci Gabon, kan moo ci coup d'état rey nit?
Moo gën a bon.
Mennam Guinée képp moo ci xaw a am ay perte, ñi ci des ñëpp opération chirurgicale lañ ko defee, reyuñ benn bakkan, kenn deewut.
Ay rek. Trouble ànd ci.
Yow nga ñëw coup d'état amul sa dëkk, ay nit ay mars, daanaka lu jege 100 nit faatu.
Jaay.
Mais boo nee nitu jàmm nga, te moom nee na ñëpp xam nañ ne nitu jàmm la, mon cher président, doo nitu jàmm, si désolé, doo nitu jàmm.
Du nitu jàmm.
Boo doon nitu jàmm doo dem fekk ñi lay daggal ndey nga di leen recevoir. Nit ku taxaw saaga la ba ñëpp xam ne saaga na la, yow nga bëgg ay valeur am ci dëkk bi, nga ne buñ saaga ñi nekk ci ginnaaw seen ordinateur di kaj-kaj yi.
Ay ay.
Tey nga demaat ba Dubaï, waaye yow bu leen xamul moo gën a bon entourage bu bon.
Mais ñoom da leen dul xam wala kii entourage sama baaxul.
Ñun dañ laa fal, yaay tabb, boo tabbee lu bon yow yaa mënta tànn lu baax. Waaye dama ne Macky Sall moo dem a dem ba xam nga li ñuy wax devoir d'ingratitude, lu ma la jege jege. Xam man wax naa fi sànq bi ngay wax sëñ Abdou Samad, wax dëgg Yàlla am ku ma naw la, koo xam ne sax man bi may njëkk di wax loolu am na ci ñoo xam ne dañ ne ma même suñu téere yi wolof sax am na ci yoo xam ne moo koy subventionné.
Sëñ Abdou Samad Mbacké.
Ma ne leen ñun bi fi Ibrahima Aïdara génnee saaga wolof yi damaa jàkkaarloog ñoom, yéen ñëpp ngeen ànd ci.
Waaw.
Mais sëñ Abdou Samad wax dara juum, ma ne juum na ngeen bëgg ay bëgg a doon wuri sarax, maa ne sëñ bi daa juum, pourtant maa ngi koy wax, te pourtant moom rek laa bëgg.
Mais jot na ci.
Ah, xaw ma jot na ci wala jot, man moom loolu sama yoon newu ci.
Ah.
En tout cas daal làkk yu moom boo bëggee bañee dégg, boo ma ne
Maa ngi nuyu sëñ Mouhamed Mbacke, doomu sëñ Abdou Samad, ak sëñ Salim Mbacke fële ci Italie, di doomu sëñ Abdou Samad,
soo bañee dégg saa wolof daal sa waay, bu laal mbattin meeg mboor mi, bu laal sëñ bi moom yooyu moom boo ci laal.
ak Babacar.
Te bu may wax sëñ bi sax, xam nga man sëñ Cheikh, man far sëñ Touba rek laa ko defal, parloo Yàlla suñ borom rek laa ko defal.
Waaw.
Yàlla daal moo naan nii la, Noonu la. Weex naag ñuul na lijjanti non, Sonko damaa féeteeg moom.
Ànd nag ko àndal Sonko wala? Da nga féeteeg moom.
Waaw.
Féeteeg ànd moom lu wutale?
Waaw kay, moom laay wax féeteeg far.
Waaw, féeteeg ànd ak far, waaw.
Waaw, non, ànd ma mooy moo ëmb yëpp.
Ànd.
Maanaam moo ëmb yëpp. Mais bu ñuy wax parloo, man ci suñ borom laa ko defee.
Mais lu tax takk ko bracelet?
Non, dama ko fàtte.
Da nga ko fàtte, ok, mais da nga koy takk.
Ah, maa ngi sax man bañ leen tasee rek laa tàmbali di takk sama bracelet.
Bracelet.
Waaw, loolu moo ci nekk. Sonko laa féeteel nag.
Mais léegi gis na Sonko nga féetal.
Nëbbu ma ko, kiiw ma ko. Wax ko sax ndam la nag.
Wax ko sax ndam la.
Waaw. Du ngóora fi ne nii.
Léegi lan nga gis comme Sonko lim daj ci coono, mu mel ne ku mel ne ay ñoom Khalifa Sall jàpp ne ak Barthélémy Dias, boo déggee ñuy wax dafay mel ne li dal Karim Wade moo dal Khalifa Sall, moo dal Ousmane Sonko, mel ne loolu dafa mel ne wuute gi bëri na de wala ñooyam?
Déedéet, wuute naa. Ñoo bokk ku leen teg lim leen teg nag, waaye seeni jëf bokkul.
Bokkul.
Bu dee Karim Wade moom mën naa ne dañ koo tooñ ba tooñar bi ko ci lépp.
Ci lépp.
Xalifa nag am na ci fuñ ko tooñee, xaabaabal nañ ci, waaye wax dëgg Yàlla ñëw fii Cheikh Saliou jox nga jox kee ne ko jëndal may micro. Jënduti micro dem di ko justifier ceeb. Yorin woowu baaxut. Néew ma moo ko sàcc, waaye moo ko luubal.
Baaxul. Waaw.
Luubal mooy ñu dénk la dara rek nga luubal mu am ayib.
Bëgg lu ba. Kon Khalifa Sall daal wute na daal ak Sonko.
Loolu mooy voilà, waa wuute na ba tey, bokkuñu taxawaay. Beneen bi mooy Sonko, nit ñëpp xam nañu ne mboolem luñ ko doon tuumaal bu nekkee viol bi dañuy fen. Yii ñu ko waxal nii yëpp kenn àtteegu ko.
Kenn àtteegu ko.
Kon problème bi mooy lépp daf jamono dafa ñëw di ko setal ba pare te nit ñi dañu ànd ak moom.
Dana ànd ak moom.
Moom ba waa ji ne ku gedd sa yaay ay mu ne ko askan wee sama ndey, moom la wàcce woon ak ñoom. Kon sénégalais yi ñoo war a des xam ne Sonko mooy kil ñu foo, ndax ñaq du réer borom.
Cinquième président.
Naaw ñaq du réer borom nag warta sang ku dul borom.
Macha Allah. Fan yi gis nañu Youssou Ndour defaat sortie di wax ci tolluwaayu réew mi ak politique bi ak wane daal instant bi démissionné na, mi ngi xoolaat leneen ak yooyu, mën naa am ak fekkee ma ci boole. Lan nga gis ci Youssou Ndour?
Leen de laa koy nangul mooy ku xam boppam la.
Ku xam boppam la.
Waaw, ndax xam na ne moom mënatut a def poids, loolu benn la. Beneen bi nag mooy
Mënatul def quoi mooy lan?
ah, nee na du dem ci kenn, du ànd ak kenn, sans départ day toog daal ni observé.
Mënatul.
Su demee nag bañ war a ànd mën nañoo ànd, waaye mën nañoo noppi. Mooy xam na boppam. Xam nga damay dégg baatu gëm sa bopp, nit du gëm boppam, nit day xam boppam. Soo xamee sa bopp nag ci ngay mën a wóolu sa bopp.
Nga xam bopp ci nga mën a wóolu sa bopp.
Wóolu ndax bi nga wóoloo nga xam man nga lii wala mënoo laa. Moom foofu laa koy gisee. Lenn rek laay kii ci moom, surtout ci côté famille bi muy wax, xool rek famille moom dafa desee comprendre mission bi ko suñ borom dénk.
Côté ñoom Aby Ndour, Viviane ay fa. Kan Youssou Ndour.
Waaw, xam nga Yàlla bu la mayee kopp dala koo may yow rek. Xaj na sànday nga mosal ko ci wala sa baay. Say rak sax mën nga leen a bañ a defal, kenn du la mere. Mais bu la Yàlla mayee bool, sa waa famille dañ cee war a bokk.
Wala mu jox la paan.
Su la mayee booli, waa koñ ba dañ cee war a gis seen bopp.
Dañ ci war a
Su la mayee mbana nag mu gën a séddali ko. Youssou Ndour Yàlla da koo jox mbana mu mel ni ko yorub super, defe ne famille rek.
pour réew mi.
Moom xamut, voilà, international la.
Moom international la daal, dafa war.
Mais xam nga bi muy wax ci réseaux sociaux yi di wax bay gaaruwaale gone yi ay naan ku lay nàng ak yooyu mu leen wax yëpp. Tey ci propre famille, surtout rakkam joo xam ne magam jëmm la, moo taxaw tey dugg ci. Parce que man problème bi mooy bi problème bi amee du ma woon kuy toppaloo, mais bi ginnaaw bi ma toppee wax ji wax Aby Ndour wax ci kaw ak li Viviane wax ci kaw, parce que lañ wax ci suuf ñun suñu yoon newu ci. Parce que wax yi suuf la déet, non non, mooy biñ koy laaj ak yooyu moom tontu wu ci.
Ah, Viviane dafa wax ci kaw moom it, man Aby Ndour rek laa dégg defe na.
Parce que mi ngi préserver moom benn seen déggtal, maanaam li ñuy wax suma, maanaam famille bi ak yooyu bëggul dara ñaaw. Mais Aby Ndour ci boppam, gis nga nit bu juumee danga ko naan yaa juum, mu teel a jeex.
Yaa juum.
Man Youssou Ndour li mu ci wax nii rafetlu naa ko trop parce que yooyu, mais dafa yéex.
Ah, nu mu def, dafa jël engagement jo.
Non, dafa ne Viviane dana retirer plainte am, mais même bu retirer plainte am sax, est-ce que linsé woo ko? Parce que moom wili pande nañ ko, waxal nañ ko lu ñaaw ba pare. Est-ce que setal deram fi ñu toll nii du ko taxaw? Mais lu mën a amit loolu mu digal Viviane it, damay ñaan Viviane te Viviane tamit dara obligé wu ko mu def loolu, parce que problème mooy daa sëyi woon seen kër, tas na ba pare ñu di ko fonto.
Viviane tas na.
Bu ko neexee kii ñaan moom maye la, bu ko neexee mu bañ a maye, mais quand même ki amul droit wu lii Muy rakkam jooju di Aby Ndour.
Aby Ndour.
Te man nag wax dëgg Yàlla am ku am fula laa ko tegoon. Mais man moom moo ma gën a bett ci affaire bi.
Aby Ndour.
Xam man Aby bokk naa ci ñi nga xam ne biñ koy néewal doole ci fële ci Atepa ba naan côté géej gi, man bi ma ci xoolee dama ne woon côté géej gi, ma demal sama bopp gis ne alignement bi mu nekk fa la Anta Babacar Ngom nekk.
Atepa.
Ba pare ñu bëgg koo xañ ak yooyu, ma bokk ci ñi koy jàppale man. Mais elle m'a déçu, Aby Ndour.
Aby Ndour.
Man pour man ku waye di la quoi.
Ku way di la.
Waaw, bien sûr. Non, waaye di weesuwul loolu quoi. Fi nga yegg si nii jël loo xam ne coowul famille, loo xam dem naan ay comme daa kii na ñaaw wala nangam ci loo xam ne koo xam ne say jarbaat wala ñoog sa doom wala nangam, doo jàpp sa doom ne ko bu ma la déggaat comme ni Youssou Ndour wax nii.
Mais yooyu ay ñoom garme yooyu nga yaakaar mënuñu ko régler ci suuf ñoom ñëpp?
Youssou déedéet, déedéet, waaye mais ñoom dañoo amul nday, dañoo amul baay. Youssou Ndour mii seen xalifa nag du mi ngi fa.
Waaw.
Bu jàppoon demoon ne abi bu ma la déggaat yow yaa war a noppi amoo pour lii, lan lay def loolu bu fekkee ne teg na ko fenn. Kon coow li mu wax fii gis nga.
Kon daal ci jote bi Viviane nga gën a naw ci Aby Ndour daal.
Bien sûr, beneen bi mu Youssou Ndour, xam nga ab dëkk soo ci nekkee da nga war a nekkal dëkk bi, pas sa famille. Gis nga fii nga dëkk nii, soo nekkee ne yaa ngi ci kaw rek sa koñ nii set na ak yooyu, ngay romb koñ yi ñu nekk ci baraak en saleté di fa am mbalit mi nangam te jéemoo cee taxaw mu set. Gis nga bis bu jàngoro dalee genn gone fee da koy wàll sa doom.
Nga koy wàll sa doom.
Moo tax Youssou Ndour ba mu yaakaaree moom mi ngi à l'abri, yaakaar ne moom fameem daal ñoom ñu ngi seen ginnaaw bandang wala nangam naa, gis nga nag ñoom ñooy sulleen tey mbóot.
Ñooy solente.
Penc mi dañu war a taxaw ñun ñëpp fexe mu jag, ñu ànd ci dëgg. Su ñëpp jagee ñëpp am jàmm. Mais boo bàyyee fenn mu yàqu rek lépp day wëlbati ko daal ñuy toppaat société bi.
Saa Wolof, balaa waxtu bi di ñu dab, defe naa dugg nañu yu bari, dina la invité waat. Ñu bëggoon xool ndax élection nan la nit mën a def ba duñ ko sàcc, ak sàcc ko yomb na am dit, yan matukaay la nit ñi mën a jël.
Waaw, foofu de xam naa ne ñun moom F24 ñu ngi ci jël matuwaay yoo xam ne am na maxarañ bu ñuy wax Baye Bakary.
Ah, F24 nga bokk? Ah, yow F24 nga bokk.
Waaw, Baye Bakary Ndiaye nga xam ne waxuma la Sénégal, mais defar na logiciel boo xam ne àdduna bi yëpp ku am élection mën nga ko jël def ko say élection jaar yoon. Am na yu mu àndale yoo xam ne sax nit ki mën naa voter électroniquement. Loolu mi ngi fi, mais Macky Sall masu koo xalaat a jël parce que doxul lu leer.
Doxul lu leer.
Baye Bakary bi ñu ko defee 2019 teeloon naa xam ne nii Macky Sall di demee élection lu leer du fa am. Mu ne leen bu ngeen ñëwaatee bu leen taxaw fii di wax, bu ngeen fàttali ko émission diine ak jamono boobu. Sens bi ñu am nag moom intégré na F24 bu yàggul, jël na xaarañam googu yippil ko opposition bi, comme ça commençant ci parrainage yi gars yi def, ñu teel ko observé ba nga xam ne du am ay doublon yoo xam ne externe ak interne ak yooyu, ba nga xam ne la ngay jébal yooyu.
Mais côté Fouta moom,
Beneen bi nag mooy élection moom sàcc gi am na ba pare, mooy gone yi war a bindu nga bañ leen a bind ci nombre bi ñu war a kii, waaye nga fexe ba app bi ñu war a jox bi mu waroon a nekk waroon a doon juróom ju ñetti weer wala mu kii nga def ko benn weer, voilà, moins d'un mois matu ko pour loolu.
côté Fouta. Am na ba pare. Nga def ko wenn weer, moins de un mois sax matu ko ndax dimanche.
Loolu rek déjà ak càcc la du taxaw. Beneen bi nag mooy man damaa bokk ci ñi gëm ne 58% yi Macky ne woon moom la am. Suñ dindee 42% yi nga xam ne duñ voté, 58% yooyu rek voté, su Macky Sall demee ak waa këram ñu gañe leen ci loolu.
Waaw, ñu gañe leen ci loolu.
Léegi nag yow laal nga fu baax, parce que problème mooy daf ci am sax département yoo xam ne lañ ne moo fa voté sax moo ëpp population bi fi nekk.
Moo fi ñëw fa dëkk.
Biñ ko fi defee ci élection législative yi am foo xam ne ayib am na fa ba Déthié Fall jëloon ko ne PV yi ñu jot, parce que boo siégé ci bureau président bi day signé, nga signé, mandataire yëpp signé, ñu daal di xam. Bi mu ñëwee nag li la sa mandataire indi bu ñu koy liir bu waroo da ngay daal di wax président bi cour d'appel ne ko am na kii. Bu ko defee la ñu waroon a def mooy déceler mbir yi dajji ko seen kanam wàññi ko. Waaye booba président cour d'appel bii tey kiy wuutu tey Ali Siré Ba moo fa nekkoon daa lànk.
Ali Siré Ba ñoo lànk.
Loolu nag bis bu amatee cim réew nit ñee war a jël seen responsabilité taxaw sigiñu rek wàcc, parce que dafa am loo xam ne démocratie lu yomb la. Gis nga bu nit ñëpp wàccandoo pour yoon am, kenn du tirer ci kaw kenn, même soldat yi sax dañuy mujj bokk ci ñooñu. Mais nag boo toogul ay 2000 personnes rek di génn ñu ne leen kii leen dañuy ñëw saa sànni grenade la lacrymogène wala nangam, dafa am loo xam ne bakkan sax waru koo fekk bu demee bay am, parce que réew mi jaar ci yoon ci ñun ñëpp la, bu jaarul ci yoon soxlawul ñuy dund. Loolu mooy li nga xam ne moo ci beneen bi nag mooy baat bi ñuy wax Fuuta wala nangam, pour man Fuuta ak dëkk yëpp a yam. Li nit ñi war a def dem fa campagne, te Sonko yaakaar naa loolu comprendre na ko, réussir na ko. Man bi ñuy doog a jóg jamono yi maa ngi PDS ci MLK ñuy def tournée, Ba jëm Fatick. Boobu la ñuy wàcc élection locale 2014. Bi ñu jegee dem ba boori Fatick, gars yi ne fee daa am ay militants APR yu fay daje, buñ demee est-ce que duñ ñu xam? Ma ne ko nañ dem, nañ ñu xaaj, nañ ñu rey, buñ ñu mënee rey, bu fekkee dañoo bëgg a rey nañ ñu rey. Man Sénégal amul fenn foo xam ne dama fay am sens interdit. Li ñuy dox jàmm la, Karim la ñu buñ jaaree ñu jaar fa ci mbooloo mi, ñii di ñuy waxoo, ñee dañuy tàccu. Biñ paree ma ne leen léegi nag ngeen bañoon faa jaar, mais benn ak ñaar yi leen tàccu yi nii képp jaroon na jaar fi.
Baax waaw.
Man li ma yàgg a bañ mooy bàyyil Macky Sall Fatick mu nekk terrain sas garde wala Fuuta. Li la naqari ci Macky Sall, bu ko Fuuta Fuutanke bi yégee ni nga ko yégee, dana jéppi Macky Sall, dana ko xaj, même bu dee doomu nijaayam la wala nangama nangam. Moom ñaata yoon la digg waa Fuuta te def fa dat lu mu leen mujj wax élection 2019 yi? Bingal Molo mooy doomu lettkat, nee na leen yéenay mujjee lettu, mais bu ngeen lettuwoo yéenay dàqale. Ba léegi Fuuta lettuwul. Maanaam xam nga lu mu leen yët? Aw xas la leen yët. Jël ay nit, même bu dee dañoo jël ay nit ci yow, def leen ay milliardaires ñoo xam ne jubuñu, ku mel ni Farba Ngom, nga xam ne loolu ñim dëkkal ñëpp gisuñ seen bopp, mais ban njariñ la leen amal? Gis nga askan boo ci bokkee, ñu dénk la lu ñëpp bokk, yeneen askan yeeg ñëpp bokk ci, da nga ko war a defar defar mucc ay ba bu ëllëgee ku la fàttaliku sa askan dana ci yëkkati ko.
Da ci yëkkati.
Mais ñu jox la loo xam ne Sénégal nekk nation, li gën a jafe ci àdduna mooy état nation. 192 pays ñi ci doon nation matuñ 20. Sénégal nag ci 5 yi la bokkoon, parce que nit ñi ni ñu bëggantee. Dama naan Sénégal suñ baax gi fi la ko l'islam fekk, fi la ko christianisme fekk, yokku nañ ci nag, mais dañoo yàgg a baax. Cousignage à la plaisanterie, kalante Jóob ak Njaay, tukuréer bi ak séeréer bi, joolaa bi noonu. Yow nga ñëw ci dëkk bi, askan wi multiplier wu par 100, divisé wu complètement, tàqali ko. Mais boo nee nitu jàmm nga, nitu leneen nga lu dul nitu jàmm, parce que dañ laa jox dëkk bu ne ñumm, nit ñi bëggante am jàmm. Sénégal ñaata problème moo fi am te ba nëga ni ñun ñi ngi nekk suñ jàmm. Nit ñi nga yokk courant bi ba mu sës, ñëwoon ne année sociale at male la ñuy wax année sociale, nga yokk essence bi ba def ko 998 francs. Ci yow loo xam ne yow laata ngay jot ci réew mi yaa daan wax naan bëggoo mënoo nangu Mali, Sénégal lay jëlee kiyam pooru Sénégal bi yóbbu ko ba Mali gën a yombale, mënoo koo nangu. Ba pare ñëw te yow Ablaye mi nga doon reproché loolu, boobu baril bi mu 170 ëppoon na ko. Yow bi nga yoree Sénégal dañ na jëm 3 at, 2 at yi ñu ci teg avant 2 at yi mat, baril bi jóge na 170 wàcc ba 28 dollars, yéegaat fi 32, 58, 65, ba fi mu ne nii yeggagul 80 dollars, wala bu ca yeggee ca la yam. Te yow Ablaye li muy wàññi woon da nga koo yokk.
Danga ko yokk.
Ba pare yow nit ñi ñu ngi continuer comme li ñuy wax muritement, nga xam ne lu ñuy wax mooy fekk ñi ngi naan delloo ma rek.
Delloo ma rek loolu billahi.
Mais ñooñu neex nañoo yor. Non, kii dañoo non.
Saa Wolof, léegi waxtu beeru dab, ma laaj la dernière question ci xeex bi fi mu toll nii ci wàllum jaay doole ak wàllum Sénégal changé ba Sonko mën a ñëw ak dëgg mën a installé wu. Xeex bi bu ma ne la woon limal ma Pape Alé Niang, Cheikh Bara Ndiaye, Mame Biram Wathie, Xalaat TV, sëñ Cheikh Thioro Mbacké, sëñ naa, maanaam daal nga limal ma fukki jàmbaar yoo xam ne que ñii moom jàpp nga ne wax dëgg Yàlla yaa ngi leen di wax waaw góor ci xeex bi.
Non, ñooñu nga wax dama leen di lim, mais bul fàtte làmmiñu daaru, oustaz Ceeb, borom réew mi mooy dàngin googu.
Làmmiñu Daaru, Làmmiñ Oustaz Thiep, Làmmiñ Daaru ndaa ngir gi, waaw waaw.
Ah, ay Lamine Ñas, man ñooñu ay pël bu Sonko, pël bu Sonko nga xam ne Fuutaanke.
Lamine Niass, Diop Taïf, Pël bu Sonko, Aïssa Ba, ah, Pël bu Sonko, ndeysaan.
Non, man ñooñu wax dëgg Yàlla ndaw gis naa benn kii buñ compilation buñ def boole ma ci sax, mais man ñooñu di wax noonu dañu baax rek.
Ban
Xam nga nit ñi inde bee ñu
Pël bu Sonko de moom dogoon naa ko doon liggéeyloo tegtal ba mu comprendre woon ma nga fële, mais naa ñëw Paris jël ko spécial bu soobee Yàlla bu baax a baax.
non kooku
Lamine Daaru moom man dañuy waxtaan muy Mandumbe, vraiment moom dafa am gëm-gëm bu mu gëm boo xam ne que ci suuf wax dëgg Yàlla Lamine Daaru vrai patriote la daal, du patriote foofu parce que dañuy wax mu ne ma man du ma dem benn bureau, fan laay dem mooy ñin jàpp ci kaso yi ñooñu lay dem di seeti.
non dafa bari ñooñu rek nga tudd.
Mi ngi noonu tam foofu tamit da nga fay boole waale Njaay Touba Nja àgg na ci xeex bi.
Maa la ko wax. Njaay Tuuba, waaw waaw
Waaw, am na avocat Sonko fan yee gis naa gars yi xaw ko kii tuuti chinois bi léeg-léeg mu dugg génnaat kenn du comprendre moom.
waaw, duñ jeexe. Am na poulet polet, waaw waaw.
Waaw, léeg-léeg
Non, chinois bi moom man ñooy xam nga bi ma fan yii may dal ci paa bi Bamba Sall, yenn patriote di bind ak yooyu, dama ne leen man dama ne leen man Sonko
ah chinois bi defee Fallou Thiam ak lëx, waaw, lëx moom tamit kenn xamul fu mu jëm.
Waaw.
Dafa nekk ci yoon fekk ma ci.
Fekk ma ci.
Man ci nee naa la 2012 ba léegi maa ngi xeex. Sonko 2014 la forté partem. Ba léegi maa ngi jàkkaarloo Macky Sall.
Waaw.
Mu fekk ma ci, ma xam ne mooy waa ji, ma ànd ak moom. Su xëyoon xëy cuub drapeau mel ni Khalifa, du tee Saa Wolof continuer di xeex.
Nga ànd ak Saa Wolof.
Ma ne ko mboor meeg mbattit mi. Xam nga wax naa la fi sànq sa jab sànq.
Waaw.
Sonko, est-ce que xam nga mas na wax fi ma jàmbal naan daa fen ba ñuul.
Waaw.
Ma ne ma dal ci kaw Sonko ne amu ci droit. Su koy xas na ko xas ci jikkoom.
Amu ci droit. Ci jikkoom.
Mais pas ñuulaayam wala nangam nangam. Man yooyu du ma ko, du ma ci bari ne. Maanaam yooyu am ku ñëw xas Sonko daal ne jàmbal daal di xas turam yi. Ma ne ko turu Ousmane bi daa gën Sonko. Daa gën ma jàmbal. Ma xam ngeen kuy ma jàmbal? Ma jàmbal mooy bàyyi Laman de ci fa njóogu. Tur woowu moom lay ki ñun suñu tur yi muy ngañ. Xam nga man nag bi may jàng arab, may jàng arab, man ma juddoo sama maam la ma sama papa bëggoon a tuddee ngañ.
Ngañ ak Demba ak Paate ak xeet yi. Ah. Ngañ.
Léegi far sëriñam bett ko, mu tuddee ma, bett ko defal ko surprise, sëñ Cheikh Dar Rahman, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo ma tudd. Sama papa nag koo ko tuddee ba yow kay yaay kii tur bi, moom mu tuddee ma bàyyam sëñ Abdoulaye borom dër bi.
Borom dër.
Léegi nag bi may jàng arab, ma doon gone ak yooyu di daan kaañoo sama mag bi ñu tuddee ngañ, naan ko seen turu ceddo yi, su ma màggoon ñu tuddee ma ngañaa, sama papa laay indil problème, damay géntewaat sama bopp. Ndekete man maay mujj nekk ceddo bu mag bi. Xam nga suñu tur yi mag ñi dañ ci liggéeyoon.
E jàmbaar yi tamit damaa fàtte de Cheikh Anne ca États-Unis ak Tunkara.
Ah, Tunkara ay moo
Ah, Cheikh Anne ca États-Unis ak Tunkara ak tamit Ousmane Diagne.
waaw, Ousmane Diagne surtout.
Ousmane Diagne ak am na Issa Diène ah.
Issa yo Issa Diène ku am taxawaay.
Issa Diène. Non, man patriote yi la. Boobu bu weesoo tamit ma tudd Adja Diop mu maire Magu kan patriote ak Mouhamed bu mag ak Baye Massamba Diop nga xam ne que bu Tektal TV fii parrainage yi sax day jël taal moto amaat. Man moom gis nga ku doon patriote da nga may neex, ku doonul patriote da nga may soof moom après 2024 mu mas laa li jël ah arab ban
Ak aram ak aram benn kii mook borom këram, ñoom it ñu taxaw ñu taxaw lañ.
arab waaw ak ñi bëgg Sonko ak Mandela ak Mandela patriote la.
Waaw waay voilà.
Am na tamit Saliou Xelkom mi ngi ca côté Touba ah.
Waaw. Non, duñ jeex. Xam nga fi ma lay waxee mooy suñ tur yi da nga daan ñëw tudd Moussa, ñu ne la Njàmme.
Lamine Niass waaw Moussa. Ndiambe.
Xam nga ñun dañ daan jàng arab ci wolof lañ ko daan jàng. Baa siin mi mara liif gi aju.
Waaw.
Xayin gi niroog ngémmiñu till xaa gi dem dellu si.
Xëy niminti la alsaxeer gi.
Xam nga baat yooyu daf lay daan delloo yow doo yaras, maanaam doo complexé. Sëñ Tuubaa bokk na ci tubaab bi mu ko bëggee jaxaseeg yenn pays arabe bi ñu déggee li ñu doon dal ci sëñ Tuubaa, daf ñu doon bind ay bayit di ko ñaawlu. Léegi tubaab bi pour wala ne sëñ Tuubaa jaarul ci yoon, ñu naan ko seen yonente bi sax Mamadu lañ koy wooyee. Maanaam est-ce que yow sa morom mu tudd, ñun suñu morom yi nii am na ñu tudd Mouhamed, mais pas Mouhamed, ndax mas nga koo dégg Tuubaa?
Ah, pour ñu
Pas Mouhamed, pas bu tudd Mouhamed.
Pa Mohamed Dégg naa ñu naan kay sax kii Dakar rek pa bu tudd Mohamed yombul nga gis.
Waaw, Dakar rek. Léegi nii nga commencé di gis ak yooyu. Man moo tax sama benn rek mi ngi koy, ma ne ko bi ñu kii, ma ne ko dee leen wooyee kii Moustapha, wala ngeen koy wooyee Moodu, wala ngeen koy wooyee Daam.
Waxtu benn dab fàttu naa Sa Ndiogou sooy bu Baye Assane Mesere nan tàggu daal parce que patriote yi li ma kii Sa Ndiogou moom vraiment waaw.
Ah déet, Sa Ndiogou patriote la comme man, ñun duñu Sonko.
Te nag mooy waxkat boo xam ne du dem kaso, seetlu nga li ma la wax parce que waxam day tege ci yoon.
Xam nga saa non, xam nga man boo gisee loolu laay wax booy yi.
Man moo tax gis nga Macky Sall bu jëloon ay saaru Sa Ndiogou yi def leen conseil du jub.
Non voilà, non la loolu laay wax booy yi, dama naan leen chaque fois man bu ma nekkoon yéegoon seen live dama leen doon dimbale. Am na ci koo xam ne bi mu génnee yàggu, du ma tudd turam, dañu nekkoon benn live Ngoné Saliou, mu am nu mu waxee, ma ne ko diw ci bitti nga ëppee solo.
Waaw.
Ngoné Saliou Diop peut-être dana ma dégg.
Ngoné Saliou waaw.
Ma ne ko ci bitti nga ëppee solo, li ngay wax ni waroo ko wax, même boo ko doon def sax du lu ñuy wax. Stratégie kenn du ko wax ci rajo.
Kenn du ko wax ci rajo.
Boo sànkoo yaa sax ay ñetti fan lañ ci teg, ñeent juróom ñu jàpp ko.
Waaw. Kan Ngoné Saliou?
Non déedéet, non pa ci kooku ci live Ngoné Saliou la demoon boobu.
Ah la gaañoo xam naa li nga wax.
Ki ma lay wax nii génn na fan yi.
Génn na.
Mais nit ki lan, à quoi ça sert maanaam ngay toog di wax loo xam ne boo ko waxee, xam nga nit ki, xam nga Sonko ak loo mën a wax, gars yi dañu fexe ba yóbbu ko sax, mais amuñ benn cëslaay buñ ko teg.
Ngoné Saliou
Même buñ lay yóbbu kaso sax, bu ñu am benn fuñ la ko mën a tege. Man sam papa moom laa rus, xam nga man góoru baay laa, contrairement ak ñu bëri ay góoru yaay lañ, mais man sama papa laa gën a rus.
Ah ah góor bàyyi
Même sama yaay mënul ci man dara, sama papa la may booleel, dañu rusante daal maa ngi sama papa. Xam nga mais li ma may sens ci moom, moom mooy Pastef, man du ma Pastef, moom Sonko la, man du ma Sonko.
moom
Sonko li ñu boole Sénégal laa gëm ne moo ci gën, ma ànd ak moom.
moo ci gën.
Mais mo sama papa moom Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko la.
Bu may ñaanal danaan maa ngi lay ñaanal, moom bu njëkk danaan wax naan Yow ak Balla, xam moom supporter Balla Gaye la. Yow ak Balla Gaye ak Sonko rek laay ñaanal noonu, waaye moom léegi Balla génn na ci ñaanam gi, léegi Sonko lay ñaanal ak man.
Balla Gaye. Balla Gaye. Bàyyi na ba ñaanal Balla Gaye ndeysaan.
Voilà, mais pour wax la ne xoolal loolu, te gis nga xale yi nañu teel a jëli seen carte d'identité, teel a gis nga buñ dof dofloo balay midi paa yi fal Sonko, ñoom ñu toog.
Paa yi fal Sonko jeex na kon.
Gis nga Macky Sall li gars yi di foog nii naan pa, gis nga li amoon ci Wàdd nii nga xam ne gone yi rek la woon ak yooyu, paa yi léegi ñoo la gën a bëgg Sonko.
Ndax ah jeex na ah.
Te liggéey boobu ñi ko def nag mooy ñii saa njoogu mën a taxaw wax ak yow ci teggin, wax décortiquer affaire yi, teg ko ci yoon son yi bu même Assane Misere mu bari caaxaan, maam Biram waaj wax, Cheikh Bara Ndiaye wax.
Ñii ci teggin. Sa Ndiogou maam Biram wàcc wax ba Assane Masara. Cheikh Bara Ndiaye wax.
Moo tax loolu sëñ Modou Astou keroog ñu ngi koy wax, fekk may wax ak jëwriñ Ndiassé, ma naan ko bu kenn décourage.
Sëñ Mour Assa, sëñ Mour Assa ak jëwriñ Ndiasse
Fekk man jour bi Saaba si fay def dama ne woon carrément lii la Saaba si di wax, far ñoom liñ doon tiit, man li ma doon wax moo mujj am.
ak Maas Mbub ma.
Mais ñu naan ma yow fan nga jëlee kii, ba ne ko ñun ñuy wax feek ñi ngi wax nit ñi di ko joobee. Juge yi dañoo am ndey am baay, lii Saaba si fay def am way. Est-ce que xam nga Saaba si fay moo tax Doudou Ndir mën naa jàpp ne bokk na ci li influencé Doudou Ndir mu dellusiwaat ba def la mu war a def. Soxna yi nga tebbi nañ ko de, tebbi nañ ko, mais jar na ko, dëgg jar na ko.
Mais Doudou Ndour moom ana Doudou Ndir liggéeyam mi ngi continué ba léegi. Ah teg jar na ko.
Soxna see nga xam ne moo bañ a signé it, loolu taxawaayu Saaba si fay mën nañ ne waa mën nañ ne am na lu mu fi, parce que soxna soosu buñ ko saisiré biñ ko saisiré ci dossier Karim Wade nam ca taxaw woon taxaw jubul woon, mais tey mujj naa ratifié wu.
Soxna Aïssata Aïssata Ba Diallo. Ak avocat yi Clédor Ly. Rectifié ko.
Moo tax ñuy de wax lu baax bu ñu tàyyi.
Avertissement Badio Camara nag mu loo jox foofu ak su conseil constitutionnel.
Non, xam nga loolu mi ngi mel ni làmb ja amoon rek. Yow Modou Lo ak Ama Baldé, benn intrus ñëw dugg téye Modou Lo, ñu tas làmb ji.
Ah.
Arbitre bi taxaw dem VAR, ñuy xaar ñuy xaar.
Badio Camara ga mu mënul defar foofu victoire kii dem image am.
Non, moom laa bàyyi ma wax la ko rek, ñuy xaar mu joxe victoire.
Waaw.
Arbitre bi ñëw daal ne au lieu mu jox Modou Lo victoire, daal ne demaat leen ngeen bëre jiwaat ko, du ngeen ko bëree ci arène bi, mais dem leen Iba Mar. Est-ce que làmb keroog ji bu ñu defoon noonu làmb ji du toj? Mais c'est la même chose, moom la ñu defaat bi yoon rek. Ah non, loolu caaxaan baaxut.
Teexaat baaxul.
Voilà. Damay bay.
Mais Badio Camara laa mënul dem ba heure boobu mu defar image
Ah, xam nga mbir mi day moom ku bañ àdduna fàtte la.
indi dëgg moom ñoom naan
Xam nga baayam day defoon na fi jaloore joo xam ne nit ñi ngi koy jooy ba nëgëni.
Badio Camara wala keneen ki enregistré ba.
Waaw, déedéet, Papa Ali Siré balaay wax. Non, waxuma Badio.
Ah man maa ngi jiitu fële.
Ah, ca kële. Non, ñooñu conseil constitutionnel.
Waaw.
Non, bien sûr, man conseil constitutionnel, xam nga enjeu yi suñ fa yeggee leneen la. Macky Sall bokkatut, keneen ay bokk, te keneen kiy bokk yow ba Sonko demut ñu demal ko, te ki demal Sonko buñ paree nan ngay mel comme Yaawu Ndere ca Côte d'Ivoire.
Leneen la. Bokkutul. Waaw. Ñetti kon daal ñaari weer yu metti moo gën ngiru dund gu metti après daal taña.
Non, dëggantaan, mais dama ne la problème bi mooy soo fa demee ba loolu defoo la nga def, yàgg Yaawu Ndere yéenay yem après.
Jeex na.
Faaw ñoom ñu dugg ci histoire.
Léegi looy tàggoo?
Te offrir nañ leen lépp. Ma man nag ab ceddo la, ceddo moom farata lay def.
Waaw. Après joxaale sa numéro pour ku la soxla ci baatu wolof yi am lu muy leerlu yépp joxe ko.
Waaw, bi nga xam ne mooy jàngale wolof nag laa leen jox. Boobu moom wolof la, 193 18 18.
Waaw joxal. 77 193 18 18 am na WhatsApp.
Waaw, 18 18. Am na lépp.
Am na 193 18 18.
Ah, waaw.
Beneen bi nag ku soxla ci yeneen xalaat yi.
Waaw, déet, yeneen yi boobu moom personnel la, boobu sama bopp la. Ba pour ma jox la bee sax da ngay jaar fii ma doog laa jox bi.
77. Ok, 193 18 18 ku soxla saa wolof ñu waxtaan.
Waaw, am na nu ñuy miinante rek. Su ma la joxee bii ba kii ceeg yow ginnaaw bi dinaa la.
Yow am Guy Marius Sagna nga wala xam gisoo moo tax lim baaxul ay Guy Marius Sagna yow comme problème rek bu la woo mën nga ko dimbali, mën nga ko taxaw.
Non, bu ñuy non bu ah non, man problème bu am kay ma taxaw ci ak na ma ci war a mën a tax man jaay doo injustice laay bañ.
Kon tali bu nu war a defar fenn sax pare nga pour xeex loolu.
Ah, bien sûr, loolu kay du problème. Loolu kay yaakaar naa ne bañ ko daree def du léegi sax, booba kenn xamaguñu.
Jeex na.
Bi ñu jëlee kiiwu Touba, bi ñu jëlee régolu Touba yi dajji ko, sàcc ko marché bi, parce que dañ ci defoon ville de Touba, maanaam xam nga ak jagu la, maanaam régol yooyu jamonoy sëñ Sidi Mokhtar ñu def ci ville sainte de Touba.
Kii nag moo yor association sàkku yu ah waaw waaw waaw.
Ñu ñëw gis ko fii Géejuwaay, biñ ñu ko waxee dañoo dem ba foofu filmer ko. Boobu man ak sëñ Mbacke Dieng, sëñ Mbacke Dieng bu Teranga Sénégal bu Ablaye Ñaan, tey Ablaye Ñaan ak ca Macky laay Macky mën a suul, Macky mën a suul ndaanaan.
War na ma kii ma bul fàtte Karim Xrum Xax ak Karim Xrum Xaq ak ñu baax ñi daal.
La ila non, bu ñuy lim xeet nag, bu ñuy lim xeet.
Mais kii kii dafa yor association sàkku yiw. Ñoom it dañuy fekk dëkk bu amul teen ñu defal la, dëkk bu amul ak lan docteur problème daal ah teen rek la ñuy defar. Waa ñoom comme kon léegi maa la jox fii Koo gisati dëkk bu soxla teen rek, ñoom docteur Wade association Waaw, dañ la koy tabaxal.
Ak ñii. Ñoom de xanaa ak Omar Sall sorewuñu. Omar Sall dégg daan naa ko gis.
Abdoulaye Lam la ñu gërëm, Abdoulaye Lam, Omar Sall.
Ah, Omar, Oustaz Omar Sall daan naa gis muy defari teen moom.
Waaw, kii daal day defar moo xam nga ibaadu yi comme mi mel ne kii la quoi, ay pàcc la. Waaw, moom nag bi mu bokk moom façon ibaadu yooyu dañ ma neex quoi, bu ñoom docteur Abdoulaye Lam ak keneen ki.
Non, réew mi xoolal.
Fall. Moustapha Fall.
Non, xam nga.
Mansour Fall ak ñoom Abdoulaye Lam, ibaadu yi moom ñooy ibaadu yi méttiwul yi quoi.
Xam nga réew mi déedéet, du question ibaadu bu metti wala nang. Gis nga, man du ma ibaadu, du ma man du ma ibaadu, du ma salafiste, du ma murit.
Xam nga Rasul fi nekk lay nekk, Waaw.
Nu ko nit di waxee laa xamut. Maanaam doon jullit ba pare di daw ku la wax salafiste wala daw, parce que yow baat bi la tubaab yi bañ ba di la ko xase, nga koy daw comme siti. Yow yaa ma gën a xam ne loolu du dem. Gis nga nit ñi fu ñu mën a nekk rek nañ fa taxaw defaral réew mi. Man nga doon murit.
Léegi gërëm naa bu baax Cheikh Niass, parce que du ma doon tudd Sidy Lamine te tudduma Cheikh Niass, loolu moom mënul nekk. Suñu
Ah déet, non, Cheikh Niass nag boo tuddee Sidy Lamine jarul nga koy tudd.
Ah, jarul nga koy tudd Cheikh Niass.
Waaw.
Gërëm nañ ko Oustaz Assane Diouf, Oustaz Adi Niass, vraiment monsieur Faye.
Xam nga man lu ma gëm keroog damay dawalaat Masalik fekk benn kii di ma ko wax ba ma yem ca fa sëñ Tuubaa yi wax in lam tulaahi muslihan fal taktifi bi maa bihi nasal xiyaari salafi. Maanaam gis nga baat boobu te sëñ Tuubaa la ko wax, yow ngay jël salafiste di ko bonal.
Di ko bonal.
Maanaam quel paradoxe! Gis nga nit ñuy jaxasee suñ biir lañ war a bàyyi. Wet gu nekk am na fa ñu baax lool, am fay saay-saay, am ñu bon. Ñi baax ci fu nekk nañ daje.
Nan daje.
Defante lu baax. Bu ko defee rek réew mi jag ña ca bon ñu xëcc leen ñu ñuy baaxal.
xëccaale ñu bon
Loolu laa gëm daal.
Jeex na kon, kontaan nañ ci dara invité la.
Noonu la gën a bég.
Dinañ gën a yaatal ci histoire yeneen kii ñuy kii di nga fi bari tànk bu soobee.
Bu neexee suñu borom.
Ñuy waxtaan ci njëriñ.
Jërëjëf.
Di ñaanal képp ku bëgg lu baax rek pour Sénégal sensé baax ba dun ñee benn réew. Yàlla na Yàlla kàttanal képp koo xam ne que ne dangaa nar a nekk ci luy suxal Sénégal, Yàlla na la Yàlla juumloo ca la ngay def ba doo ci am ndam. Boo ci amee alal bu ko jariñoo, boo ci amee ndomba tànk bu ko jariñoo, lu mu mën di doon daal pour ku nekkal Sénégal, parce que sa sëti ëllëg.
Siti jaa ngi fi de ak cancer de prostate.
Waaw.
Ak jalis.
Ak jalis. Alal bu lewul bi yëpp.
Ah, moom day moom daa doy waar.
Ak anticipé màgget.
Maa la ko wax. Doon gone gu ndaw saay kumus.
Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam nag ñi ngi seetaan Tektal TV, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, béy nañ Moustapha Mbaye Allemagne, gërëm na Mamadou Sow Allemagne, gërëm nañ tamit Bintu Diémé, moom tamit mi ngi France, patriote la. Gërëm nañ tamit Fat Diop Amérique, moom du patriote, dafa bëgg Macky Sall, du ànd ak Sonko, moo tax temps yi moom mooy loolu. Fat Diop Amérique.
Bëgg Macky Sall day mook jaay pon biir Touba. Ñoo yem fi ne nii de, koy def da ngay làqatu de.
Da ngay làqatu. Gërëm nañ tamit Malick Jité Grèce, moom it patriote la bu baax a baax, mooy lijjanti 1 million abonné Tektal TV, mi ngi ci lay dox 24 heures sur 24. Gërëm nañ tamit Ibou Dieye Espagne, moom it patriote la. Patriote daal daanaka mooy ku bëgg lu baax rek. Kon gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax ñiy seetaan Tektal TV. Équipe technique bi ñu àndal moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci, borom këru Ganga Wade, Petit Sow nekk ci, borom këru Rahma Baye Massamba Diop nekk ci, borom këru Maya. Comme léegi légalagul, mais comme Fadel takk na instant bi xel mi takk ci nekk gaaw gaaw, moom Maya dem jàkka ji peut-être jeudi bi di ñëw. Mbappé moom ku ko mën a jàppale nee na bëgg gel bu nekk bitim réew te yor xaalis, ndax Aïssa tax xam naa quoi instant bi moom mer nag ba neen day bàyyi cas social yëpp wuti cas solidarité. Kylian Mbappé. Biram Ndiaye tamit faaw mu takki, mu dee day dem ba Siin takke ji fa, wala mu dem Dubaï takke ji fa, wala mu dem Argentine, moom moo xam. Mais tamit cas social yi waxatu ci ñoom dara. Fadel naam dañ koy ñaanal sëy bi barkeel bu baax a baax. Am na ko takk fan yi Oumou Ndour ak son bi tamit temps yi baar bi kii bi ubbi na quoi.
Oumy Ndour.
Baar bi ubbi na gars yi. Waaw, Oumy Ndour, waaw, Oumy Ndour tamit ñoo ngi koy nuyu, moom it patriote kii la daal, mais du joxe 100%.
Non, yii patriote la.
Déedéet, Oumy Ndour fesal Sénélec bi moom dégg naa moom war na nar a nangu ndamam li de ci Sénélec.
Ah, nu muy nangoo ndam li?
Mel ne daal moom mooy xeex. Am na benn publication boo ko gisee, Ousmane Diagne la xam naa daal mu ne Oumou Ndour gërëm.
Non, bàyyil suñu ummi, suñu ummi
Mame Gor Ngom bientôt dina leen ñëw fii di leen defal ci Tektal TV ay émission, moom ak Oumou Ndour, ñoom ñu bokk plateau di leen defal yu
Non, ummi moom day sama yaay ñaari yoon ndeysaan. Bi muy daan def kenkiliba ak Muuraayam gi jëkk bi may doog a takk soxna, sama soxna daawul muuru quoi.
Kenkiliba.
Su Oumy Ndour génnee rek mu ne ko non, xoolal muuraay gi, oh nangam nangam, mu ne ma da ngaa bëgg ma muuru yow, est-ce que noboo kii, da ngaa bëgg ma nuuru, jëndal ma muuraay ma doog ko jëndal ay muuraay muy muuru.
Ah, kon Oumou Ndour def na influence. Oumou Ndour ci Facebook bi.
Waaw. Kooku influenceur la moom.
Facebook bi moom day liggéey bu baax moom. Maam Góor Ngom am na Alaaji Daaru, bari na daal kii, mais ñi yëng liggéey ci Facebook. Mais Oumou Ndour daal ak Maam Góor Ngom dina leen indil Tektal TV ñi def
Gars yi nee nañ Superman la de.
Adama Ndione bu Tektal TV di teg Ligue des Champions, Adama Ndione mooy ñëw commenté ko. Ñun moom am na nit yi te dina def lépp. Kon Tektal TV li ñuy waaj, parce que am na benn waay boo xam ne que moom nee na caméra yi ñuy filmer Ligue des Champions yooyu la bëgg a indil Tektal TV, kooku kontaan nañ ci. Mamadou Sow Allemagne tamit jël na engagement pour dina am yu muy indi yoo xam ne que pour Tektal TV fan jëm duñ ko wax. Icon international nag moom moo gis naa anniversaire bi démb, ki nga nekkal xaw ma milliardaire la xaw ma ko, kooku moom du morom ñoom Vinicius bi, oto bu toll ne 40 mètres moom wax dëgg yàlla Icon international Ababacar Diop. Moo tax maa ngi ñëw léegi Espagne ñu noos daal. Ngeen abonné Tektal TV, bés burus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Koy gërëm rek ñu tàggatoo, pare na daal, amoo kenn ku nekk sa xel ko wax gërëm soxna si rek.
Saa borom.
Sa borom. Kon gërëm nañ ñëpp, xewal dikk loraange dakk. Tektal TV télé tollu ko fii, abonné bés furus bés cloche bi. Gërëm nañ Zeynab Diop, sëñ Fallou Mbacke Diop, soxna Faat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, maam Njaxat, soxna May Diop ak ñëpp daal ñu bëgg Tektal TV bu baax a baax. Xewal dikk loraange dakk.